Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbi shawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq te di ko sàkku ci yéen, di yeesal sunu taalibe ak sunu jébbalu, sunu cofeel, sunu mbëggeel ci Mawlaana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Ñu ñëwaat ci yeneen i leeral ci lëntal yi nga xam ne moom la Cheikh Omar Diagne def te dëkk ci. Defoon nañ ca waxtaan démb, waaye dañ koy mottali te tënk ko. Ci lu jiitu loolu, li gën a wér ci àdduna mooy alxuraan, te teewul mu am ay critique, ñu bari di ko critique. Critique lu baax du tee lu baax di baax ba faaw. Waxoon naa ne sunu boroom jaamam ñi bind, li ko ëpp ci jaamam yooyu dañ ko critique, dañ ko weddi, weddi ay waxam, weddi ay yonenteem, weddi bis pénc, weddi lépp. Ku weddi kon nag, ginnaaw loolu am na, bu ñu weddee jaam boo xam ne dafa jël léppam jox ko Yàlla, loolu du ñu bett ndax yàgg na fi. Yàlla li ëpp ci mbindeefam yi dañoo weddi ne bindul àdduna, bindul suuf si, te moo ko bind. Mooy weddi du tee la ngay weddi am. Li ëpp ci jaami Yàlla yi dañoo weddi ne Yàlla bindul suuf si, bindul asamaan si, bindul jaww ji, weddi ne Yàlla amut. Li ëpp ci jaamam ñi, bi aadama wàccee fii ak léegi, bu ñuy xayma li fi jaar ci ay nit, ëpp na 108 milliards personnes. Ca jamono jii may wax ak yéen, lu ëpp 8 milliards yi nit yuy teg 800 millions ñi ngi dund ci kaw suuf si. Te li ëpp ci jaamam ñooñu nga xam ne Yàlla leen bind, dañoo weddi Yàlla, weddi ne bindul, weddi ne bindul suuf si, bindul asamaan si, bindul jaww ji, bindul biddiw yi, bindul planète yi. Waaye loolu ñu weddi lépp teewul ne Yàllaa ko bind. Kon weddi moom fi lañ koy fekk, fi dañ koy ba. Waaye dafay tegtale kiy weddi amul xam-xam, jàngut, yaruwut, maanuwut. Yonenteem yooyu mu tànn yónni leen, ka gën ca ñoom, gën ci ñépp, muy Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, li tubaab bi bind ci moom ci ay téere di ko ŋàññ ak xas ak di ko weddi, di dal ci alxuraan ji di ko weddi, kenn xamul nu mu toll. Waaye téewul alxuraan wér, li muy nettali lépp wér, science ñëw dëggal ko 100%. Mbooleem xeeti xam-xam yi alxuraan di nettali ci wàllu science, ci wàllu ay maxlumaat, ay renseignement, 80% yi science d'accord na ci 100%. Yam xamagul nag da koo xamagul. Waaye teewu téere boobu siif yi, indien yi ak réew yu bari li ci bind ci li jiitu di ko weddi ak dinaan dañ koy critique ci wàllu naxwu, kenn xamul. Ba ci biir jullit ñi sax da ngay fekk ñuy bind ci alxuraan di critique naan alxuraan daa juum ci naxwu. Am na ci jullit ñi. Iza xumtum ila salaati faxsilu wujuhakum wa aydikum ilal marafiqi wamsaxu bi ruusikum wa arjulukum ilal kaxbayni. Am na ci ñu nekk ci lislaam ji di critique loolu. Anna laaha bari'un minal musrikina wa rasul, am na ñu koy critique. Waaw, inna asaani la saaxiraani, am na ñu koy critique ci naxwu. Te ñu koy critique ay julli lañ de, ndax niwu bu alxuraan nekk Yàlla di ca waxee jaam ñi, doomu aadama àggu ci. Li ëpp ci ñiy critique, fa ñuy critique seen niveau àggu fa, te la ñuy critique xamuñu ko. Waaye loolu mooy baaxu àdduna, fi lañ ko fekk. Tubaab yi bind ay livre ci yonent bi, nga xam ne waxuma critique ko, waaye di ko xas, di ko tuumal ay tuuma, kenn xamul nu mu toll. Muxtasila yoonu yi nga xam ne dañ leen di considérer ay ñeneen, bind nañ ci. Xadri yoonu yi gis nga ko, jabri yoonu yi, muqannaoona yi, mutakalimoona yi, ku nekk li nga bind ay kàggu la di.
Di critique, waaye ndax lañuy critique am na am amut. Alxuraan fi ba tey kenn mënu ci génn ab yàq ci naxwu. Xam-xam, information yi muy joxe, renseignement yi muy joxe ci binduk suuf si, ci binduk jaww ji, ci binduk asamaan yi ak li ko wër àdduna bépp, ndànd fay-fay gi, li ci alxuraan di wax amul lu ko gën a wér. Ba tey kenn mënu koo dindi. Te ba tey benn doomu aadama sosugul benn xam-xam ci àdduna wala mu inventé dara lu dul ni alxuraan tuddoon na ko ba weesu ko depuis 1400 ñu ci door àgg tey. Benn bindkat bu mën a bind ci àdduna, wala nga créer dara, wala nga imposer dara, wala nga exposer dara, wala nga def benn créateur boo xam ne yaa ko def yow, bu dul ni alxuraan jaar na ci ba jàll tudd ko. Benn action bu mën a xew ci àdduna bu alxuraan tuddul nekku fi. Te teewut am na ñuy weddi alxuraan, di wax wax ji gën a ñaaw, di ko wax yàlla, di ko wax yonente yi, di ko wax boroom xam-xam yi, boroom ñeenti ngir yi, di ko wax sax ñi solo xadis yi. Te ci biir lislaam ngay fekk ay jullit yuy critiquer alxuraan, ci biir lislaam nga fekk ay jullit yuy critiquer saxaaba yi, ci biir lislaam nga fekk ay jullit yuy critiquer nit yàlla yi, ci biir lislaam nga fekk ay nit ñuy critiquer boroom ñeenti ngir yi, imaam Abu Hanifa, imaam Malik, imaam Ahmad ibn Hanbal, imaam Shafii. Ci biir lislaam nga gis ñu bind ay téere di leen xas ak di leen critiquer. Waaye teewul ngir yi dox ba tey, lislaam di dox ba tey, alxuraan di dox ba tey, xam-xam yi gën a wér. Ginnaaw alxuraan, téere yi gën a wér muy sayxul Buxaari ak sayxul Muslim, nga fekk ay jullit bind ay téere di leen xas ak di leen ŋàññi ak di leen yéefarloo. Ñi nga xam ne ñoo ubbi lislaam, dëkk yu mag yëpp dugal fa lislaam, tey nga fekk ay nit bind ay téere di leen xasaka saaga ak di leen rambaaje ak di leen weddi. Kon mbirum weddi ak critique mook àdduna ànd, kenn mënu ko fee jële. Waaye lan lay wane? Kiy critiquer mooy wane ay ayiba boppam, mooy wane ak ñàkk xam-xamam, mooy wane ak ñàkk maanoom, mooy wane ak yu du jeex. Lislaam nag nangu na critique ci kaw yow miy critique nga xam li ngay critique, sa xam-xam yegg ci, sa niveau yegg ci, sa mentalité yegg ci, sa moralité yegg ci, sa xel, say jëf yegg ci. Te itam nga critique ngir ne da ngay jubbanti. Waaye balaa kenn mën a critique kenn, day fekk yow miy critique nga romb ki ngay critiquer wala nga romb ki ngay jubbanti ci xam-xam. Waa naka na ko nit koo xam ne déggoo wolof, wolof yu leer mënoo koo làkk, mënoo làkk français yu leer wala bind ko te yàqoo ci arab moom jëlal naa ko. Te Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul lim bind ci taalif ci diine lépp arab la. Koo xam ne benn téere mënoo koo jàngale ci diine, nan ngay critiquer ab téere buñ bind ci diine? Sëñ mag bi lim bind lépp ci fiq, maanaam ci imaan, ci fiq, ci tasawuf, ci arab la ko bind, langue arabe, luxatul arabiya. Kon ki koy critique, yow déggoo arab, nooy critiquer? Amul menn masala diine moo mën a àtte yow te juumoo ca. Te ki ngay critique, bala nga ko critique day fekk nga maam ñu ne daa juum. Xam nga dañ ne nit ku dul juum amul, loolu mooy li wér, yàlla rek moo dul juum, loolu mooy li dëppoo ak xam-xam. Léegi bu ne yàlla rek moo dul juum, bala ngay wax njuumtal nit da ngay gis mu juum ba pare. Mais gisoo njuumtali, munoo wax du fenn baaraam ne kii daa juum. Ba ñu daan critiquer ci xam-xam, dañ daan gis benn téere ñu bind ko, mu wax xam-xam boo xam ne demewul noonu ci alxuraan, demewul noonu ci sunna, demewul noonu bu dee ci grammaire arab, bu dee ci yax bi la, bu dee ci naxu bi la, bu dee ci sarfu bi la, bu dee ci ma li ñu tudd maxaani, ñu ne ah diw da daa juum fii, baat bi da koo yàq, wala masala diine muy wax daal benn borom ñeenti ngir waxu ko, wala masalam diine mii lislaam jàngalewu ko ni, maanaam alxuraan wala sunna, ñu ne daa juum. Mais loolu amut. Sëñ Tuubaa li mu taalif ay téere yu leer la: tasawudu shixaar, tasawudu subbaan, Mulayni Sudur, Munawwiru Sudur, Masaalikul Jinaan, Mawaahibul Xudus ak yeneen téere yu bari. Te téere yooyu mu taalif yépp nag, moom ci boppam kéréew daa fekk luñ bind mu nekk aw wesar, nekk téere yu gudd, nit ñi mënatuñ koo jàng, mu indi ko, way ko, tënk ko, leeral ko, muy wax ay borom xam-xam. Sëñ Tuubaa naa xel la, mooy day toxal, nekk mu jaddit di leeral, waaye waxu fi xam-xamu boppam de. La mu bindal boppam nag muy ay xasida, nga xam ne ci xam-xamu boppam ak leer gi ko Yàlla defal ci la taalife xasida yooyu, am mbindeef lott na ci génne ci ab yàq ci benn ci jumtukaayu xam-xam yi, nit mënu ko. Moo tax sëñ bi ba muy taalif Jawharu Nafis, ca njëlbéen nga ma ngay wax ne yéen ñi jàng xam-xamu naxwu wala xam-xamu adab wala nangam ak nangam, su ngeen gisee ci téere bi lu dul noonu, loolu nit la ko nit la, te sax kenn gisu ko ca. Loolu maanaam sëñ bi ak mbaaxam ak weg ñëpp ak jox ñëpp cër moo tax mu waxee noona, te kenn gisu ko ca ba tey. Te waxoon naa ko démb, lu ëpp 60 at a ngi nii jàpp 70, am na nit ñoo xam ne seen yitte jëpp mooy jël xasida yi, jël mbindum sëñ bi naan dañ koy jéem a corriger ci wàllu naxwu, te duñ ko gis, te gisaguñ ko ba tey. Koo ko def rek daanu. Te li nekk ci ay boroomi xam-xam ci yoon wi, jàng ba am ay doctorat ci wet yépp, ñu ngi fi wes del ba tey, kenn musta dox ba gis ci am njuumte ci genn anam ci wàllu mbindiin, ci yax, ci wàllu masque, amut, ndax mënta ne. Kon jekki-jekki naan damay jubbanti ñoom diw, maanaam foofu la tooñ yam, foofu la ñàkk xam yam, wala jàpp ne kii daal lii ko Yàlla may, yow war nga cee mën a def benn kocceel wala benn yàq-yàq. Loolu ci woyof bopp la bokk ak ñàkk xam. Sëñ Tuubaa Sénégal gii la fekk baax, ganee jamono Mbàkke Bawal gii, ñépp xam ko. Ña jamono dama di dund ak moom, muy màgg di jaar état bi nit yi jaar ba nekk mag, ba ni ko tubaab bi ñëw songe ko, jële ko fi, yóbbu ko, indiwaat ko, ba ni mu nekkee Jurbel, kenn mësta gis ci moom benn fot wala benn njuumte. Ñi jamono to moom ñépp naw ko, tagg ko, xamle ko. Ñi bokk ak moom dëkk ak ñi bokkut ak moom dëkk, ñi bokk ak moom réew ak ñi bokkut ak moom réew, ba ci naar yi nga xam sax bokkuñu ak seen biir réew, tagg ko. Cheikh Sidiya ku ne xam na ko. Mas nañ ko laaj ne ko ndax yow danga aji Màkka? Mu ne saa bu nit ñi tëddee danaa dem dellusi, bi ma nekkee mag nag lay kaawa ge may fekk si. Kooku lan la wax ci sëñ mag bi? Da cee bind taalif, xam ne sëñ Tuubaa maanaam xéewal la gu Yàlla indil mbindeefam yépp teg ko fi. Cheikh Sidiya wax ne ñaar yi ko gën a yéem ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ñaar lañu. Yi ko ci gën a yéem, benn bi mooy aar gi ko Yàlla aar ba kenn mënalu ko dara. Tubaab yi lu ñu am ci kàttan ak li ñu am ci xel mu bon, jële ko fii 1895, delloosi ko en 1902, 1903 ba 1907, 1912, ñu ni ko Jurbel, te mënuñoo def ci moom ab xureeku. Mu ne kaaraangel Yàlla googu kenn mësu koo gis, maanaam aar gi ko Yàlla aaral jëmmam ba kenn munta manqué ci moom ab cër, kenn munta tax mu sensé mu doon sol wala ni mu doon kaaloo mu sensé wala mu rot, amut. Ba biñ koy doosi fii ci waaxi Ndakaaru yi, biñ koy jële fii en 5 septembre 1895, biñ koy jële fii ci waaxi Ndakaaru yi 1895, yére bu weex bi mu soloon ak ni mu kaala woon ba niñ koy delloo si 1902, yére boobu ak kaala gi dara sensé wu ci. Yaram wi mu jële woon fii moom la fi indiwaat, benn cër manqué wul, benn dagg-dagg wala xoos-xoos bu mu indaale fii amul, te lu ne def nañ ko. Mu ne nag aar googu ko Yàlla aar nag, maanaam kaaraange ga loo xam ne nit ñi dañ cee war a xalaat, war nañ ko jàngale ci université yi, ndax kenn mësu koo gis ci àdduna ba aadama wàccee fii ak léegi. Ku Yàlla aare ni mu aare Sëñ Tuubaa kenn mësu koo gis. Koo fi mas a gis rek muy xeex, gaañ nañ ko, rey ko, rayal ko, yàq lam doon def ba mu des moom. Ñu boole ko te moom koo fi gis mu ñu nettale ko fii ci àdduna mu mas a jàmbaaru aw nit di xare, gañe na bis, bis ñu gañe ko, rey na bis, bis ñu reyal ko, ba mu des moom.
Te koo fi mas a gis tamit ñu naan daa taxawal nangam, mbooloo la àndal ba mu des moom. Moom kenn la tubaab bi jële woon fii. Bi Sëñ Tuubaa di dugg ci bato bi fii ci Ndakaaru, kenn àndut ak moom ci bato bi. Moom sax xamut fu ñu ko jëmee, lu dul benn waay bu dëkkoon Saalum ca moo wàcc ci île bi, dégg ne am na ko fu war a jaar di kilifa, moo xamal sëñ bi ne ko yow Gabon nga jëm. Sëñ bi ci la déggee ne Gabon la jëm. Te bi mu déggee ne Gabon la jëm, taxul mu tiit mbaa mu raf baa dara, dara yàquwut ci moom, lu dul ni rek mu ànd ak gëm Yàlla googu ba pare di dénk waaj ak gëm Yàlla. Te foofu la sëñ bi xamee ne moom Gabon la jëm. Ci nit la ko xamee, foofu la ko dégg, mais mu sa xam sax fu mu jëm. Foofu la njëkk a dégg ne moom mii Gabon la jëm, moom kenn. Ba niñ ko yóbboo mu deesawaat fii, bi mu wàcc moom kenn ànd gañe lépp ba taxawal li mu taxawal ci réew mi tey. Nga dégg lislaam di riir fu ne ci Sénégal, di riir fu ne ci àdduna bi, ci ay nitam ak ñi ko gëm ak ñi ko topp. Loolu benn waaye boo xam ne yow sa kër sax mënoo ko yor yor bu baax, lu dul ne da ngay sosal ay nit lu man ci loolu. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom kenn la woon, ñu jële ko fii yóbbu ko fii Sénégal. Bu nawet jotee ku ne di jàmbat sama kër daa taa, sama mbedd daa taa, ku sa ku wicc wiccal yi laal sax nga tawat wala nga soj bay bëgg a dee. Tawte képp ñu bari xalaatuñ ko. Inondation yi fu ne nga koy dégg ci àddina, kenn xalaatuta tawte. Ku sa kër taa sax nga jàmbat, ku sa néeg di senn nga jàmbat. Moom ñu jële ko fii yóbbu ko ci àll Gabon ba, ci yooyu jamono mu bari ndox, mu tawte 5 at, 5 at yoo xam ne sëñ bu mag bi ci nawet la nekk di tawte ci taatu garab maa yomba. Lim taw lépp ci kawam la ko sotti ko, jàmbatut, wonki wut, rinki wut, jaaxle wut, laajul kenn, sakul kenn ndimbal. Kooku mooy dox ba tey am Tuubaa Mbàkke gii muy dëkk bi, am murid yi toll nii, jullit ñépp maase bëgg ko, képp ku bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bëgg ko, sopp ko, ak li mu def ci lislaam lépp. Benn waaye boo xam ne tekki woo nga jug ne da ngay critiquer ko, foo koy teg? Loo koy critiquer? Tegal njuum li nga wax, li nga jàpp ne njuum te teg ko ci taabal ji, ndax yow xamoo ko. Bu la waxee ay arab xamoo ko, bu li masalam diine xamoo ko. Ci biir circonstance yu tar yooyu, ci 5 at mu toog ko ci taatu garab. Ñun fii kun tëj kaso yu neex yi rek nga xam ne dangay fay am lépp nga jàmbat, kenn xalaatu ko. Kaso yu metti yi rek te teew yaa ngi fa ak ay nit, da ngay wéet jaaxle. Kun kër lu mu neex neex, bu ñu la fa toog la woon 5 at ci maanaam weer ci néeg, yow képp sax xalaatu ko. Ak néeg bi lu mu neex neex, sa kër lu mu neex ne xaloo fa, xalaatoo fa diju weer te di génnoo fenn, gisoo kenn. Seetal benn nit nag ñu yóbbu ko ci ak taatu garab, ci àll bu fatt taraj, ci ay jiit, ci ay jaan, ci ay yoo, ci ay fel, ci am ñax, ci ay ndegment, ci ay jinne, mu nekk fa 5 at moom. Lim taw lépp sotti ko ci kawam, ngelaw lépp ci kawam la sottiku, lami dënnu ak lami melax sotti ko ci kawam, yàqul ci la muy bind dara. Te koo fi mas gis dégg ci àdduna ñu naan daa mën a bind, am mbindam kenn jàpp ko. Këram la toog, yor daam, yor xalimaam, yor léppam di bind mu ko neexee, kenn sonalu ko. Moom nag ci circonstances yi ci la bind di tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba tagg ci moom lu ton une tonne, bind ci ay xasida waaye alquran, quraan yi muqayyada bi ayatul quran, aaya yépp mu jël ko par aaya bu nekk mu way ko aw bayit. Quraan yi muqayyada bi xëyri ayatul quran, wayaat alquran ci beneen façon boo xam ne tudde ko quraan yi nga xam ne tënku ci aaya yi. Bind ay julli ci yenn saa salaam, ay muqaddimatul xidma yoo xam ne kenn xamul nu mu toll ci circonstance yooyu. Circonstance bi sëñ bi waaye Jaalibatul Maraaxib 1897 ci biir géej gi, ak nga xam ne moom képp amul ku ko wéttali. Te am te Sëñ Tuubaa juróom-ñaari yu mu ànd ak tubaab yépp ci biir géej gi, Ak 33 at yi ko tubaab yi topp yépp, mayuñ ko fu mu noyyee, mës a sàkku ci tubaab yi dara. Du benn jumtukaay bu Sëñ Tuubaa mas a sàkku ci tubaab yi. Katabtu fil bahri anni laa amudu yaddi ila nasara abidal ma'i wa tiini. Boobu mos a bind benn damante tubaab. Moo tax benn labbe mos na ko wax tubaab yi ne leen kii du ngeen man ci moom dara, ndax 7 at yi ngeen ànd ak moom yépp mas ngeen koo gis muy lekk? Tubaab yi ne ko déedéet. Mas ngeen koo gis muy naan? Ñu ne déedéet. Mas ngeen koo gis mu jaam Yàlla ba son di noppalu? Ñu ne ko déedéet. Mas ngeen ko fekk muy nelaw? Tubaab yi ne ko déedéet. Mas naa sàkku ci yéen jenn aajo? Tubaab yi ne ko déedéet. Mu ne kii mënu leen ko dara, ndax kii lii muy def nii du nit, nit mënul loolu. 1895 ba 1902 amul jenn aajo jotu du suñu mag mas a sàkku. Mës a nekk fenn tamit foo xamee ne ñooñu dañuy làkki wolof. Ba moom wax na bis ne ci bi muy nekkee Gabon, dégg ñaar ñuy xuloo bay wax wolof, ci la ko fàttali Sénégal. Dëkk yi ñu ko doon yóbbu yëpp cooyee jamono kenn gëmu ci Yàlla. Mu dund circonstance yooyu moom képp, te ba taxawal lim taxawal lépp ci diine, ci jàmm ak tawféex ak jaamu boroom ak tagg Rasulullah sallallahu ak bëgg nit ñi nekk ci jàmm. Loolu kenn da ko mën a tegal pièce wala nga def ay pexe ba wàññi ci loolu dara. Fi nga ko gis rek ab dof la. Fu ngeen gis kuy jéem loolu rek xam ne ab dof la, amul xam-xam te ab dof la. Tracé boobu ñu defal sëñ bi, jële ko fi yóbbu ko, kuñ ko mas a defal coono bi képp rey la. Koo xam dañuy xëy boole ak ay militaire ñu ànd ak yow ci montagne yooyu nga xam ne ba fii ma waxee nit ñi mu fa dem, mënu faa yóbbu sa bopp yow kese. Ca yooyu jamono nag militaire bu ñu xëyee ànd ak sëñ bi ak i bagaasam, te moom bagaasam yépp moo ko daan ŋàbbal boppam ndax benn ŋàbb la, mu di yéeg montagne ak a wàcc. Saa bu ñu xëyee woo benn équipe ne ànd leen ak moom, na ngeen fexe ba bu mu dellusi. Militaire yu entraîné ñu xëy ak moom ba dellusi ko, duñ man ci moom dara. Bu ñu xëyee jël beneen kuréel, mu sax loolu 7 at dellusi fii. Képp ku sa bopp jëm kaw, sa tànk jëm suuf, sa loxo di yoore, nga yaakaar ne mën nga cee koccee lu toll ni bën bëna puso. Ndof loolu ak ndof la, ndof la, xamadi la, néew xam-xam la, ak riir la, ak sànku la, ak wayadi la, waaye tamit ak añaan. Añaan ak moom tawat la joo xam ne ku ko Yàlla jagle rek war nga tiit. Te salaay salaam naan wa iyaakum wal xasad li anna hasad yakulu takulu asana kama yakulu naarul xatab. Na ngeen may doon añaan, ndax añaan day lekki baax baaxi nit ki comme ni sawara di lekk mat. Waaw, kooku nag sëñ bu mag bi ma wax ak jaaruwaay yi nga xam ne moo gën a tuut ci li ma tudd, yóbbu ko gànnaar, koo xam ne du dàq yoo. Ñun ñi bu nawet jotee ku ne yaa ngi wut pompe ngir pompe sa néeg ngir coow yooyu, wut ay sànk, wut nangam day si burloo. Moom yóbbu ci àll yooyu nga xam ne yooyu dañ koy sam ba doo ko gis jëmm ji, du wokkatu, du yëngatu, du def dara. Yooyu ku ne di màtt mu bàyyi sa wërsëg. Fel yi dañ ko doon sam ba tànk yi doo ko gis ci buy julli. Bokkut ak melentaan yi ko Yàlla doon sotti ngir ko màtt te du raf, du yëngu. Te fii ku fi yoo màtt wala melentaan nga daw ba génn ci nit ñi. Waaw, ñépp a ngi jàmbat yooyu, di jàmbat taw yi, di jàmbat aw tàngoor, di jàmbat ngelaw, ay felaki màtt moom waxaale wu ma ko. Te sëñ bi te taatu garab googu ñu koy buwoon foofu ci Mayumba, sunu borom sotti na ko fa ay melantaan ba mënoo gis jëmm ci. Ci yàggam fa yàgg rek ba jàpp ne fii dafay yàgg, sunu borom na too ko loolu. Gànnaar gi nga yóbbu woon, tubaab yi xamoon nañ ba dañoo gës ba xam ne yooya fa nekk kuñ matt nga faatu, te yooyu dañ ko daan sam ba doo gis jëmm ci. Loolu bokkoon na li gënoon a jaaxal naar yi nga xam ne ay wali loon, mooy yenn melokaan yi ñu daan fekk sëñ bi léeg-léeg nga xam ne danga koy xool kanam gépp di ay yoo ba doo gis xar kanam bi, lu dul xef yi rek ngay séen, te du raf ni mu coppe noonu, du raf, du def dara. Yooyu sàmm ko di ko mat, du wokkatu, du dàq, du yëngatu. Kooku la benn waaye naan da koy critique. Adduna gudu tànk. Waaw, Cheikh Souhaïbou Mbacké nettal na bis ne sëñ bi mos na ko woo ak timis, sëñ bi di julli, Tànk yi fel yi dañ koo sam ba gisul tànki sëñ bi, fees dell te yàqu dara ci li muy def. Te fii de koo fi mën a indi ak xam-xam bu mën a jàng, bu ko aw fel màttee mu wokkatu, bu ko melentaan waa màttee mu wokkatu, sangalañ sax bu ko màttee mu raay ko. Damaa jëlle ay yoo duñ la fi nettal kenn ci histoire fii ci àdduna koo xam jiit de la fête wala yoo matt wala yooyu te wokkatoo yëngatoo wala dàqoo ko amut. Moom daw ko def. Sëñ bi daawul dàq yoo, daawul wàcc aw fel, daawul wokkatu ci yenn ci yooyu, day bàyyi rek ndax moom lu Yàlla dogal neex na ko. Wa huwa lazi lam ara xayruhu wala, waaw, wa huwa lazi lam ara xayruhu, moom mësta gis lu dul Yàlla, te nee na menn mbir du ci gis lu dul Yàlla, du daw dogal, du daw dara, lu ñëw rek moom neex na ak moom. Nee na moom lu Yàlla dogal neex na ko. Kooku kenn mësu koo gis ci àddina. Ku mel ni Sëñ Tuubaa nit du ko gis, du ko teg bët, xanaa ñam fekkoon jamono ñu gis ko. Xustu xayaatan laa turaali xayri baanat mujisatan baanat li usni xayri. Kenn ku yaakaar da nga gis dund gu mel ni dundu Sëñ Tuubaa ci àddina, ndof nga, amut. Waaw, koo xam ne musoo mos benn bànneex ci àddina, doo dox di geestu, doo dox di yor say loxo, doo téen, doo tëdd ci lal, du kenn du la fekk ngay nelaw, nga xam ne yooyu gën a tuuti. Kenn ñëpp xamoon ne amoo temps, boole ko dogalub Yàlla doo ci baare dara. Fii kuñ la na professeur la wala observateur wala nangam wala nangam, xalaatuta nekk ak ay yoo ci am néeg. Damaa jël ne yoo di ko màtt nag. Waaw, njabootam gu tedd gi yépp dàq yoo sax duñ ko def. Am na ñoom seen kees yi daan nekk kenn daw fa nangoo nekk guddi ndax ay yoo, te ñoom duñ dàq yoo, te booba ñu ngi yilif lépp. Boo gis xëyee gis ak Cheikh Salif, boo ma saa gis loxo yi suba danga koy yërëm ndax matt matt yooyu muy tëdd ci lal boo xam ne yow ku la ko may doo ko tëdd, te booba lépp lépp nekk ci loxoom. Kooku nag kay waajuram waxale su ko. Waaw, boo masaana sa bët tege ci dere yaramam bii danga koy ñeewante, ndax booba ci mag seetal mag mu am 85 at fanaan ci yooyu ñu di ko màtt ba xëy suba, te lépp nekk ci loxoom te du dàq dara ngir lan dogalub Yàlla. Kooku kon ka ko meññ nan la war a mel? Waaw, seetal rek àdduna tey fii mi ñëpp ngi jàmbat, bu ndox mi baree rek ñëpp jàmbat, ku sa kër taa, ku sa néeg di senn, inondation yi mbedd mi lu ñu jàmbat. Ñu ko jullit ñi jàmbate noonu la ko yéefar yi jàmbate, te moom mës a jàmbat. Waaw, moo tax bu ñu naan Tuubaa daa am inondation nangam nangam, dañoo xamul rek. Boroom dëkk bi ci boppam 5 at la tawte moom ci àllub kase boo xam ne ndox kase la ak i ndegment, kenn ku koy wéttali amul, kuy dégg wala sax suñ daw ko gis. Waaw, kenn ku mu gis ngay woor baa ngay woor ci diir boobu gisu ko. Mu taxawal diine lislaam nag. Moo tax forme bi Sëñ Tuubaa indi ci àdduna kenn mësu koo gis, te kenn du gis ko mel ni moom. Kooku nag bu ñu doxee ba jëmmi jamono tey àdduna lépp neex. Waaw, wax Tuubaa gii ci kër Cheikh Saalih fi sëñ bi doon bind Madul Fawsayni, fa la gaynde daw ba ak ba li mu dàq muy mbaam àll teg ñaar tànk yi ci mbaggum sëñ bi, sëñ bi di bind li mu bind rafut dara defu ci. Waaye fii di yaakaar ko doon dox ba tëll yem ci gaynde. Waxuma nag, xam nga nit ñi dañuy jaawale ñaar gaynde yu ñu yar ba miinal leen nit ñi, loolu dees ci naw nit. Gaynde gu jóge ci àll ba nga tëll yem ci moom, xam yu mbëkk sax ñoom ñemewuñ ko, damaa jël la gaynde. Gaynde ne sëcc taxaw di xool ba yàgg mu dellu ci keesu Madul Fawsayni gii. Waaw, kenn du gis ku mel ne Sëñ Tuubaa. Kooku nag ku ñu wax Omar Diagne bu taxawee fii di wax ay waxam, loolu miin tooñ, xam nga tooñ moom amul fu mu yem. La ca des mooy ay wax yu mu wax.
Yoo xam ne wérut. Sëñ Tuubaa ay jaloore yi mu def fii ci Sénégal, ñëpp jiit ak bët, bu ñu toogoon fii di ko nettali ba àdduna yu tukki du jeex. Li mu bind nga xam ne kenn mu am na benn téere buñ def, dañ caa indi 100 nit yi dàq bind ci àddina, ëpp luñ bind, te ña ko def dëkkuñu Sénégal, ay égyptien lañ. Nga xam ne kenn ku ne xool nañ li nga bind bañ ko seggee, sëñ bu mag mooy ëpp lu mu bind ci ñoom lañ xam ñoom, te ñun ñu ëpp xam-xam ci sëñ bi ci lim bind. Te ñoom indi nañ fa 400 téere pour ñoom. Nga xam ne dañuy wax naan ku taalif ëpp ci 100 téere, moom lañ bëgg indi ci téere booba. Ñoom dajale 100 nit yi nga xam ne taalif nañ lu ëpp 100 téere, ñi ci ëpp ñépp kenn kuñ ci indi koo xam ne bind nga lu mat 300 téere amut. Waaye sëñ bi moom rotal nañ ci moom 400 téere ne bind na ko, te loolu mooy lu tuut li ñu xam ci moom. Buñ demee ba ab jàmbur di bind loolu, kon dëkk moom taxul ñuy wax. Kon suñ gisee ku dëkk ci réew mi, ndax rek yii ñuy wax sëñ bi mag bi moom la doon wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moom lañ daan wax Yàlla, kon jaadu nañu wax ko ko. Ndax nag moom balaa kenn àgg ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci moom ngay dam yam, mooy défense bi gën a rëy. Kenn mun moo tax koo gis ko ko noonoo rek xamal ne noonu ni mu noonoo sëñ bi noonu la noonoo yonente bi alayhi salaatu wasalaam, noonu la noonoo Yàlla. Ku noonoo Yàlla noonoo yonente bi fokk nga noonoo sëñ bu mag bi, waaye ku bëgg Yàlla bëgg yonente bi fokk nga bëgg sëñ bu mag bi. Lii rek la. Waaw, Cheikh Ahmadou Bamba Wannaas kan moo ko bind téere boobu? Boo ko liiree da nga jàpp ne kii moom daa dëkk Sénégal, dëkkoon Jurbel ak sëñ bi, te mu ne am naar bu xonq cur la. Nga xam ne yow mi nekk Sénégal sax day mel ni moom moo la gën a xam sëñ bi, te moom fekkewu ko, waaye day bind ci xam-xam bu tege ci ab yar, tege ci ak dal, tege ci ak maandu ak ñeneen noonu. Am na yuy ñëw ak seegut. Waaw, loo xam ne nit ñu weex ña sax nangu nañ ko teg ko. La ca des nag mooy Omar Diagne yooyu muy wax noonu yu bari tamit, waxuma sax sëñ li mu wax ci sëñ mag beeg nit ñu baax ñi, waaye li mu wax ci wàllu àdduna sax lu ci bari demewul noonu, nit ñee jàngul rek. Wax naa ko fi démb, wax na ne ku dem ba ca planète yi lan mooy seen àtte, koo xam ne yow xàmmewoo sax planète ak biddiw, bariwaana lu nit di seen guddi muy leer mu jàpp ne biddiw la, te fekk na planète la, te fekk na niask la, te fekk na musanna la wala nangam ak nangam. Du caagin loo seen muy leer rek biddiw la. Waaye mu ne boo demoon ba ca biddiw ya nan ngay jullee nangam nangam nañ boroom xam-xam yi wax. Kooku loolu moo lay wan ne jàngut, ndax loolu waxoon naa ne boroom xam-xam yi noppi woon nañ ci lu ëpp 1000 at bañ bindee àtte yooyu ak léegi ëpp na 1000 at. Kenn mënu fee def benn action bu boroom xam-xam yi leeralu. Gént sax mënoo gént lu boroom xam yi àttewul ba suñu joon Yàlla loo fi gént rek boo delloo ci téere yi fekk ko ci. Ku réglé ba réglé gént, kon leneen lu gént taxul ñuy wax, te gént gën a foor, ndax nit li mën a gént sax mënu koo dund. Man ngaa ne fii tey gént diir bu gàtt fu ne nga war ko ci àdduna bi, loolu ne nga def ko ci àdduna diir soit te yeewu, te loolu booy dund mënoo ko. Kon boroom xam-xam yi rek la gént nit ñi, damaa jële kon ay jëf yoo xam ne du gént. Abo Rayxaana waxoon naa ko démb, mi ngi faatu 13 décembre 1048. Téere yi ñu bind ci wàllu astronome ak ci yeneen xeeti matière yépp ba tey tubaab yi moom lañu sukkandiku, te moom mi ngi faatu boobaa leen ëpp na 1000 at, te noonu la bind ay téere wax ci àtte yooyu. Kon day jàng, dafa war a dem jàngi loolu. Bokk na ci ay waxam yoo xam ne yi mu wax ne am na foo xam boo demoon amul bëccëg, maanaam amul guddi wala nangam, amul guddi ak bëccëg, loolu amul. Amul fenn ci àdduna bi fu amul guddi ak bëccëg. Xanaa kay fu ay bëccëg yàgg lool ak fu ay guddi yàgg lool. Waaye kawnu bi ñu nekk, rawat na an nisaamu samsi, mooy système lumière bi, amu ci fenn fooy dem fu amul guddi ak bëccëg. Ça dépend nag ca na fa bëccëg gay amee ak na fa guddi gay amee. Mën ngaa dem ci gox yoo xam ne bëccëg ya mën naa yàgg lool, guddi ya gàtt. Nga dem foo xam ne guddi ya mën naa yàgg lool, bëccëg ya gàtt. Loolu moo am, waaye amul ci àddina fu amul guddi ak bëccëg. Ndax kaw suuf si rek guddi ak bëccëg yemuñu. Sénégal, Guinée équatoriale, yooyu yëpp mën nañu am guddi gu normal ak bëccëg gu normal, 12 heures de temps, 12 heures de temps, wala 11 heures de temps yu teg, 12 heures de temps yu teg.
Foofu normal na parce que ligne équateur bee tax. Mais ci biir réewu européen yi ma nga faa dem foo xamee ni seeni bëccëg mën naa yàgg lool ba ëpp seeni guddi. Nga gis ñoo xam seeni bëccëg 10 waxtu dong lay doon, ñii 5 waxtu, ñii sax du ko mat. Boo demee Norvège da nga fay fekk ay dëkk yoo xam ne mën nañoo toog 6 weer yoo xam ne lépp bëccëg lay doon. Demal Islande, demal Suède ak yeneen, demal Siberia, kenn bokk ci sa morom. Am na dëkk yoo xam ne ci biir Norvège su fa jant bi fenkee le 10 avril balaa so di la 23 août, avril, mai, juin, juillet, août. Am na ci dëkk yoo xam ne danga fay dem bu jant ba fenkee balaa suux, bu fa fenkee ci le 10 avril ma ngay suux le 23 août. Te ci àdduna bi suñ suuf si la nekk. Waaw, suñ suuf si. Nga gis yoo xam ne le 15 mai bu fa jant ba sowee, mai, avril, mai, juin, juillet mu fenkaat, mu suux. Nga gis dëkk yoo xam ne at mi yëpp, nga gis dëkk yoo xam ne bis bi 23 waxtu yëpp jant bi danaan dàng, seenu guddi diir bu gàtt lay doon. Nga gis dëkk yoo xam ne ci biir Afrique gi wala ci biir réewi arab yi, Moyen-Orient bi, Sarxul Awsat, Imaaraat gi am na fa ak gox boo xam boo fa demee mën naa 3 weer yoo xam ne jant bi du so ci kaw suuf si, waaye am na guddi. Boo weesoo loolu nga dem ci jaww ci tamit, mën nga gis planète boo xam ne mën na toog ay téeméeri at dina ci bëccëg, waaye teew dana am guddi. Maanaam amul gox ci àdduna bu amul guddi ak bëccëg. Xanaa kay bëccëg yu gudd lool ak guddi yu gàtt, wala guddi yu gàtt lool ak bëccëg yu gudd. Comme ni mu wutee ci suñ kaw suuf si rek, nga xam ne réew yëpp tolloo wuñ ko. Fii may waxee ak yéen, am na dëkk yoo xam ne seen jant sono bu yàgg, ñoom ñoo ngi seen guddi te ñun ci bëccëg. Nga dem ci gox yoo xam ne seenu bëccëg day gàtt. Ça dépend ci na fa leeru jant ba di yegge. Même boo weesoo système lumière bi, da ngay gis planète yoo xam ne 140 années la ñuy am yoo xam ne lépp bëccëg la, jant ya fa nekk door a suux. Waaw, am na benn planète bi ñuy tuddee Earth 131 399, moom lañ koy tuddee, loolu mooy turam. Digganteem ak suuf si 340 années lumière la. Am na ñetti jant foofu, bala fa jant bay fenk dana am 140 at, mu toll ak dund doomu aadama daanaka. Boo fa juddoo woon di dund ba am 140 at, lépp ci bëccëg ngay nekk, waaye teewul am na guddi de. Moo tax yooyu tamit alquran léeg-léeg dana koy junj. Xul araytumu in jaxala aleykum layla sarmadan illa yawmil qiyaamati man ilahun xayru lahi yaatikum bi diyain afala tasmaxuun. Li ñuy tudde an naxaaru charmadi da nga koy fekk ci yenn planètes yi, mooy bëccëg gu yàgg lool. Ndax ak charmadi bu ñu ko waxee tegu ne am fu mu yem de, dafa yàgg, dafa yàgg. Lépp loo xam ne yàggaay ba dafa jéggi doy dañ ko tudde ak charmadi. Xul araytumu in jaxala aleykum, bu leen Yàlla defaloon guddi goo xam ne day yàgg lool, wala in jaala aleykum naxaara charmadan illa yawmal qiyaamati man ilaahun xayru la yaatikum bi diyain wala bi laylin taskununa fiihi afala tubsiroon. Alxuraan da koy junj. In jaala aleykum, fee mu ne layla sarmadan, fee mu ne naxaara charmadan, layla charmadan man ilaahun xayrullahi yaatikum bi diyaa, fee mu ne naxaara charmadan man ilaahun xayrullahi yaatikum bi laylin taskununa fiihi afala tubsiroon. Wa min rahmati jaxala lakum layla wa nahaara li tabtaqu fiihi, gis nga ko, li taskunu fiihi wa li tabtaqu min fadlihi wa la'allakum taskurun. Ay junj Yàlla junj yoo xam ne am na yenn atte yu am ci kaw.
Bu ko Yàlla imposé woon ci yéen, nu ngeen di def? Buñ njëkkoon rek, kon ñun suuf si ñu nekk, bëccëg bu ne dàng, guddi amut, nan lañu noppaloo? Wa min rahmati jaxala lakum layla wan nahaara li taskunu fii. Bu dee guddi ñu mën a noppalu, wala tabtaxu min fadli, bu dee bëccëg ñu xëy mën a liggéey ngir mën a jot ci wërsëg bi ak xéewalu Yàlla. Yàlla nag di ñu ko cax ne bu fekkoon te Yàlla daf leen defal guddi gu sax gu yàgg lool, nu ngeen di def? Kan ku dul Yàlla moo leen mën a indil guddi? Xanaa du ngeen xalaat wala ngeen seetantal? Bu leen Yàlla defaloon bëccëg gu sax ba faw, fan ngeen di dalloo? Kan ku dul Yàlla moo leen mën a indil guddi ngeen mën a dallu? Bi laylin taskununa fii afalaa tubsiroon. Waaw, feemu na bi diyaa ayin afalaa tasmaxuun. Léegi nag loolu am na ci kawka bi, da ngay dem ci yenn planète yoo xam comme bi ma wax sànq, et 131 399 ab moom lañu tuddee kawkab boobu. Mu am ñetti jant, suñu diggante moom di 300 ati lumière ak yéen fukk, te benn ati lumière mooy 10 000 milliards kilomètres. Kon sori na. Jant yooyu bu ñu fenqee tiim kawkab boobu, bala ñu koy weesu day diire 140 années. Waaye teewul am na guddi. Saa bu ko jant yi weesoo, guddeem ñëw. Ba ci boo weesoo système lumière bi, niir orte bi sax, nga xam ne lépp ay niaske la, ay nangam ak nangam sax, am na guddi. Ci jaww ji ngay fekk lëndëm goo xam ne boo ko lambee daj ko, lëndëm gu dara mënta bët, taal ba mënoo ko bët, am na ci jaww ji, mais dafa sori. Kon amul fenn fu amul guddi ak bëccëg. Loolu moom njuumte la, xëy na daa gëstu. Waaw, waaye planète bi ñuy tuddee 131 399 ab, nga xam ne tur woowu lañ ko jox, ndax bépp planète bu ñu découvrir dañ koy wutal tur. Bëccëgam yooyu noonu la guddi. Qul araytumu in jaala alaykum layla sharmadan illa yawmi alqiyamati man ilahin xayrullahi yaatikum bi diyain afala tasmaun. Waaw, fan lañuy jëlee ak leer? Ndax suñu waxee guddi ak bëccëg mooy lëndëm ak leer. Suuf si sax mën nga dem ci yenn gox yoo xamee ne dangay seen lëndëm ga, ngay seen guddi gi na mi demee. Nga xool fee gis bëccëg gi, nga nekk ci benn dëkk, fee di guddi, fii di bëccëg ci kaw suuf si. Loolu Yàllaa ko bind noonu, nit defu ko fi. Waaye nag jaaraama boroom xam-xam yi, ndax bind nañ ci lu bari njëkk tubaab yi di ñëw. Boroom xam-xam yi, su ma ko waxee, mooy ñi nekk ci lislaam, seen dund gépp ñu jox ko lislaam. Mën naa cee tudd lu ëpp 100 ci ay boroomi xam-xam yoo xam ne ci lislaam lañ nekk. Liñ bind ci ay téere ci la tubaab yi sukkandiku tey. Moo tax am na ci kenn ci boroom xam-xam yi ci tubaab yi ku nekkoon Espagne waxoon waxam ju siiw ja: bu fekkoon téere yi ñu fekkoon Andalus lakkuñu ko ak Xortuba, kon da ngeen tey nit ñaa ngi dox ci jaww ji ndax xam-xam, ndax téere yi desee ku si néew ci lañ téye àdduna bi nii. Professeur Lapon di falasifa nekkoon France gi, moom tamit bind na ci, nee na amul benn bindkat buy bind ci européens yi ba ci 18e siècle loo bind rek ci téere jullit ñi ko toxale. Ma min muallifin européen atal xarna chamin asar illa wa xilmuhu manqulu min xulumil arabil muslimin. Lu fi waay bind ci européen ba ci 18e siècle, 1800 yi rek, lu fi waay bind rek ci téere jullit ñi nga ko toxale. Gis nga saqaafa bi lislaam amoon, nga xam ne ñoom ñoo ko def, ci la européen yi dëgg tey ba taxawal seen réew yi niñ ko taxawalee, ci la américains yi ñëpp dëgg. Waaye lu bees luñ sos amu fi, lépp lislaam jiitu woon na ci ñoom tubaab yi door a ñëw. Am ñoo xam jàpp nañu ne tubaab yi mën nañ lu nekk, tubaab yi lañ jàpp daa nga ñu ay malaaka. Moo tax sëñ tubaab moom ndeysaan, ni mu xamee tubaab yi ak nit ñi ni ñu jàppe tubaab yi, nga xam ne daa am na tey fii Sénégal ñu fi nekk ñoo xam ne nee na ay jullit ñi, waaye dañoo jàpp ne tubaab yi moom Yàlla rek lañ mënta defar, wala lu ne mën nañ ko te fekk mënuñ dara. Lu ëpp ci li ñuy wax dañ koy sàcc.
Am na fii ay jànkat yoo xam ne dañoo naw tubaab bi, jàpp ne fi mu ne tubaab moom, ba tax naw googu ñu naw tubaab yi nag tax ñuy weddi nit Yàlla yi, tax ñuy weddi seen moroomi jullit ñi. Moo tax sëñ bi wax ne ci benn téeram ne wa minhum man in raa nasaara yaxsibuhum malaikatu rahmaani. Am na ñoo xam ne bu ñu gisee ab tubaab sax dañuy jàpp ne malaaka la, te loolu bi mu ko bind mi ngi jànkuwanteeg tubaab yi. Waaw, ñu bari tey bu ñuy wax, bu ñu la bëggee góor sax dañuy làkki français, ndax jàpp ne bu ñu waxut ay français tekkiwuñ dara. Ñu bari tamit bu ñu bëggee wax aw lënt duñ ko wax ci wolof yi nga dégg, dañ koy làkk-làkkal. Waaw, ndax jàpp ne bu ñu waxee wolof duñ ay nit, te nit ñu ñuul la ñu doon de, nit ku ñuul lay doon, doonub jullit, te jàpp ne bu waxut ay tubaab waxagul dara moom, ba sax bu wax da ko ciy dugal li ëpp, wala bu bëgg wax lu lënt lu mel noonu. Téere ngi fi kum neex bindal, bindal ñu gis, jëfal ñu gis. Nit ñi am nañu xel, am nañu bët, am nañu nopp, jàng nañ, bindal. Dangay wedd dara, da ngay bind wala nga duut baaraam ne fii nangam, ñu xool ba xam. Mais xëy rek di wax noonu, loolu mooy ak mën a tooñ. Alhamdulilah nag Sëriñ Tuubaa ba ko Yàlla mayee mu bind leeral boppam, wax ju leer naññi, mbind mu leer naññi, jëf yu leer naññi, bàyyi fi lu leer naññi luñ mën a teg loxo. Gis nga àdduna loolu waaye mën a wax, réussir rek am solo, résultat lañ soxla, mais du ay waxi kese. Defal ñu gis résultat. Li yées nag mooy nit ñi xam ne yow sa résultat mooy sos ak yàq der ak mën a tooñ, te loolu moom ku Yàlla na too muy sa résultat am nga jafe-jafe. Résultat yi daal mi ngi nii, Tuubaa ngi nii, murid yaa ngi nii, lépp a ngi nii, xam-xam baa ngi nii, daara Alxuraan yaa ngi nii, daara xam-xam yaa ngi nii, boroom xam-xam yaa ngi nii, murid yaa ngi nii, concours yaa ngi nii, lépp a ngi nii. Li am ñëpp dañ koo gis, réalité la buñ mën a teg bët, man cee teg loxo, làmm ko, daj ko, dund ko. Loolu lañ soxla te loolu am na. Keneen kuy weddi da ngay def résultat ba pare, mais yow defoo résultat dara, laafu yoo zéro. Wax daa mën a tax dara sotti. Kabura maqtan inda Llaahi an taqulu ma la taf'aluun, ba Yàlla di leen tëkk waxi kese di dajale di dem rek te tegoo fi dara luñ mën a xam. Yow defoo fi lenn lu nit di jariñoo, sa bopp sax mënu koo jariñ ba jariñ nit ñi. Lenn loo xamee ne ñooñu di wax ñooñu mu tàmbale ko ci Omar Diagne, lu mu def lu Sénégal lu kenn mën a jariñoo anam nañu génneel moom lu mu defar wala lu mu kere wala nit ku mu jariñ wala nit ku mu jubal wala nit ku mu jàngal. Ndax moom jàngale ba nga koy man day fekk nga jàng. Kan la jàngal moom Alxuraan? Kan la jàngal xam-xam? Kan la jàngal sax boo dee ay tubaab? Kan ban nit la jariñ ci lislaam wala ban nit la jariñ ci àddina? Résultat zéro. Te loolu waaye mën a wax résultat rek lañ soxla. Waxuma la Sëñ Tuubaa, waxuma la ak njabootam, taalibe mi rek résultat yi def mi ngi nii ci àdduna. Sénégal gi tàmbalee fi, koo fu tudd muy am solo day dellu ci yoonu murit, baa mu dellu ci yoonu tijaan, baa mu dellu ci yoonu xaadir wala nangam. Kon yow muy wax da ngay indi résultat nga teg ko. Loola waaye mën a coow li bari bari, weddee ka saagaa ka wax, loolu moom du yàq ci mbir dara, du ci yokk dara, du ci wàññi dara. Résultat ngay def ñu gis, indi njariñ yow li nga jariñ lislaam ne lii la. Ban jàkk nga tabax ci sa xaalisu bopp? Ban daara Alxuraan nga teg ci sa xaalisu bopp? Kan nga jàngal te Yàlla tax? Kan nga dundal te Yàlla tax? Ban dëkk nga sanc? Ñan nga defar ñu sanc ay dëkk? Ñan nga defar ñu mën a yare, ñu mën a defare? Ñan nga dimbali bañ samp kër? Ñan nga dimbali bañ am liggéey? Kan ak kan nga faj? Kan ak kan nga yee ci wàllu xel? Loolu mooy résultat. Yan dëkk nga sos yow ci Sénégal? Yan hôpital nga fi def? Yan liggéeykat nga jël ñuy liggéey di xëy di dundal seeni njaboot? Zéro. Waaye bocc saw làmmiñ ba mu ñaw ni lañ ket asar saaroon yi yoon saa sam doon tudd ak mu dafay xeqoone yeeg ñu mel noonu, mooy loolu. Di wax rek, àdduna du yàgg ba wax mën ay jëf. Àdduna du yàgg ba ngay wax ba ëpp résultat ñiy jëf. Kuy wax waxi kese moom du tax nga taxawal résultat. Loolu nag yemul ci Omar Diagne, wahabis yi ci lañ dugg, ñëpp ci lañ dugg. Képp kuy wedd rek nit ñu baax ñi fi nekk ci fii ci réew mi, nga xam ne seen jaloore kenn mënu koo lim.
Nga xam ne ñoom ñëpp dañoo maase ci bëgg Yonente bi salaay salaam, tàmbale ko ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak mbooleem ñu baax ñi ne ci Sénégal ñëpp, ak mbooleem tarixa yi fi daje. Waxoon naa ko démb, ak Seyd Alhaji Malick Sy rahimahullah, lim bind moom tamit ci arab la ko bind. Lim def ba taxawal fii Sénégal, gis nga saa yi fi def yëpp, ba tey ñu war a ubbi jumaa ju mag fële ci Tiwaawan, Sénégal gépp di ci teg seen bët, muy résultat bu leer. Taxawal ay boromi xam-xam, taxawal ay daaray alxuraan ci réew mi. Nga dem Kawlax noonu, ñaseen, tàmbale ko ci Cheikh Ibrahima moom Cheikh Abdoulaye Niass ba ci Cheikh Ibrahima Niass bi ñuy wax Baye Niass, ci wàllu xam-xam ña fay génne di ay catégorie yu jàng lool te xam diine. Tarixatul xaadiriya noonu, ñu am ay résultat, am ay taalibe yu ne ci dëkk bi, jàng ba xam lañu war a xam, di jëf ci réew mi, ñii ubbi ay société, ñii ubbi lu nekk di jariñ nit ñi, ñii di jàngale. Yow amul lenn, néegu baay mbott sax amoo ko, defaroo ko ci réew mi. Néegu baay mbott képp Omar Diagne def ko ci réew mi, mooy néegi yi xale yi daan defar ci bu bàq bi tooyee, yooyu sax Omar Diagne def ko fi. Wax rek wax, waaw. Wala taxrifannahum fi laxnil xawli, ba ko Yàlla di wax yoon saa sam ca ñu ko doon def, moom mooy moom bii la ci la bokk, mooy wax rek di yàq mel ni jënax. Loolu amul njariñ. Àdduna da ngay def résultat, ñu xam ne lii yaa ko def, xam-xam bii yaa ko jàngale, nit ñi yaa leen jubal, yaa leen yar, ñu xam ne yow miy def nga dara. Boo mënee taxawal société, nga taxawal société. Soo mënee ubbi entreprise, nga ubbi ko. Soo mënee jàngale, soo mënee faj, soo mënee yeete, soo mënee teete, soo mënee yar, defal. Sëñ Saalihu Mbàkke toj Xelkom 50 000 hectares, tool bu kenn mës a toj fii, yor fa ay nit ñuy ay xale di leen làddante, la war la leen seen ndey seen baay war a defal, mu defal leen ko, ñu jàng alxuraan, mokkal ko, jàng xam-xam, nekk te ay boroomi xam-xam ci réew mi bari lool. Ñu fay bay lañ fay bay lépp di alal joo xam ne duggaat ci biir réew mi, gouvernement bi jënd, ñëpp di jënd. Loolu mooy résultat la Cheikh Mouhamadou Moustapha def, indi raay bi ca yooyee jamono, ñu dépassé ci lu ëpp 12 millions ca yooyee jamono. Nga xam ne loolu xel sax xalaatu ko, maanaam loolu mënut a dugg sax ci kuy wax kuy jàng wàllu économie ak circonstances yi ñu indee raay bi Touba ci yooyu jamono. Gerte gi ñu bay di fa jaar, lépp dafa jaar, ñu mën a tabax jumaa ji ci yooyu jamono, situation yooyu. Loolu mooy résultat. Waaye koo xam da ngay lekk ba suur, sol sa yére, sol sa mbaxana, dégg nga, micro yi wër la, nit ñi wër la, ngay wax rek. Bu doon loolu Sénégal du agsi fii, kenn du fi taxawal wax rek, bu ci desee dara du taxaw. Nit day am xam-xam, te xam-xam bi mu jariñoo ko ci nit ñi. Sëñ Tuubaa seex yi mu yar décentralisé leen ci réew mi, fu ne mu teg leen fa. Ñaata dëkk lañu sanc, ñaata tool lañu bay, ñaata ñaata ñaata. Boroom xaalis yi ngay dégg ci réew mi tey yépp, ku ci bokkul ci yoonu murit, yaa ngi bokk ci yoonu Cheikh Ahmad Tidiane yi, wala yaa ngi bokk ci yoonu Cheikh Abdul Xaadir al Jili al Jilaani yi. Boroom alal yi ngay dégg yépp tey ñu taxaw ci Sénégal di doxal koom-koom bi, ñépp ci tariixa lañ bokk, di ay nitu tasawuf, def dara luñ gis. Ba ci rajo ak télé yi, yow loo def? Omar Diagne ni génne dara na lii la def ci réew mi moom, lu dul xas ay gor, xas ñu ko gën, di reetaan nit ñi, di leen saboote. Loolu rek la fi def de. Saa buñ ko dëkkee mu wax aw toj-toj, xas bay xas ñu ne ko ci réew mi, réewum jàmbor, koo xam ne jotoo moom dara, nga xas ko, tilimal ko, waxal ko lu ñaaw, te sa bët teguwu ci. Nga xam ne bu lislaam doon dox dan lay rey, ndax njaalu képp boo ko tuumaalee nit te amoo sart yi matut, lislaam da lay teg ci yoon. Rawat na nga tuumal nit ak ngóor jigéen, rawat na nga tuumal nit ak franc-maçon ci loo xam ne amoo ci benn dalil. Néegu yàlla yi nga tuumaal leen ay jaamukaay yu xërëm, mooy ne dafa am ay signe franc-maçon. Tuumaal ko jumaay Tuuba, tuumaal ko Grande Mosquée, fu ne nga wax ko, te lu benn preuve. Te fii kenn mënu fi indi ab signe ne signe bi ñoom diwoo ko moom, lu dul ne nit ñëpp ko bokk. Ku ko jagoo yaa ko jagoo yow, mais nit ñëpp ko bokk.
Signe mooy màndarga. Xam nga lislaam lu mu xam? Màndargam ko weddi Yàlla wala màndargam lu ñuy bokkaale Yàlla. Waaye defal sa saaru biddiw wala sa saaru lu koñ kaare wala lu ñetti koñ wala kuppati dal ne maa ko moom. Déedéet, ñépp ko bokk. Wala façon tabax bi dama maa ko sañ a tabax, loolu amul ci diini. Yàlla li muy àttee nit ñi mooy loo xam ne ay jëf la yu jëm ci bokkaale ko. Suñu gisee daal kuy julli jublu sow, wala kuy jaamu am mbaam wala aw fas wala yat loo xam yaa ko yat di ko jaamu, wala jël alal mu gënal la Yàlla, loolu la lislaam di àtte. Wala nga mooy gu fi ñëpp gis ko, waaye couleur bii daal wala tabaxin wii daal wala rëdd yu ñu daal ñoom diwoo ko moom, loolu amul. Kum neex rëddee nim la neexe, dara nekku ci. Nañ bàyyi nit ñi ñuy yéem a kole di leen tënk ci sa xelum bopp ak sa waxi bopp. Tey fii masalan loo fi laal, li ëpp ci àdduna lu ñuy jëfandikoo, ña ko moom gëmun Yàlla, te ña ko moom ñoom taxaw nañ reconnaître ne ñoom ay nangam lañ. Waaye nag même buñ ko doonee tamit lañ defar bu dee luñ mën a jariñoo lu set la dañ koy jël. Oto yi ñu koy liggéey, garab yi ñu jëfandikoo yépp ci àdduna, mboolem xeeti yëngutu yi ngay dégg yépp ñu ko sos moom ko yépp. Ndax ñaari catégorie yi ëpp doole ci àdduna nga xam ne ñoo yor gouvernement yi di leen doxal, nga xam ne banque yépp ci ñoom la ñuy tënku, société yi ci àdduna mag yépp, bu mu ne waxuma la sax société yu ndaw yi ñu jàpp ne société yu mag la, ba ci xeetu électronique bi ñuy jëfandikoo muy appareil ak jumtukaay ak xeet yépp sax ñooñoo leen jiite. Ña ma bëgg a wax muy banque Morgan ak banque Wagner yi nga xam ne ñaari yi nga xam ne ñoo yor gouvernement yi yor lépp lu leen neex ñu tëral ko, nga xam ne kii day gagné 10 trillions dollars, kii di gagné 8 trillions, maanaam kii di gagné 10,000 milliards dollars chaque at moom lay am ci bénéfice, moom lay liggéey, kii di liggéey 8,000 milliards ci at. Ñu seq àdduna ñoom ñaar. Société yu mag yi door a ñëw sës ci ñoom, muy Apple, muy Samsung, muy yëpp. Ñi ko moom ñooy taxaw ñoom nangul seen bopp ne nangam lañ te teewul ñoom banque yooyu, teewul lislaam nangu na ab nguur jigéen bu defaree téléphone, téléphone bi yow na nga ko jëfandikoo ci lu dagan rek. Su defaree oto wala bu indee courant wala bu indee ab rajo wala bu indi télé, yow mi koy jëfandikoo ci li nga koy jëfandikoo la lislaam di àtte. Waaye lii ñoom diwoo ko moom, fii da nga fee mën a laal dara lu ñooñu moomul ci àdduna. Avion yi ngay dugg, woto yi ngay dugg, téléphone yi ngay jëfandikoo yëpp ñoo ko fi liggéey. Foo dem ci àdduna bi, satellite yi ngay seen yëpp ñoo ko fi taxawal. Waaye yow lislaam may na nga jëfandikoo ci ko ci lu dagan, mooy lu ñu araamal. Tey fii ñu toog tey presque 6350 satellite ñi ngi wër suuf si en 500 kilomètres ci kaw. Satellite yooyu ñu ko moom. Tey bu ñu wootee téléphone foofu lay jaar, bu ñu seetaanee télé foofu lay jaar, bu ñu nekkee ci internet ba foofu lay jaar. Oui, te 6229 yi mi ngi activé, maanaam mi ngi dox normal di wër suuf si ci lu ko sori diggante seen diggante ak suuf si di 500 kilomètres taqriban, maanaam 500 kilomètres lu ko jege. Adduna bépp seq ko. Internet bii ñuy jëfandikoo kay doona yëpp câblette yi muy jaar ñu koy muy dem ci géej gi ñu ko moom. Waaw, ndax kon bu ñu fi bàyyee signe yooyu nañ fi bàyyi loolu lépp, ndax loolu lépp ñoom ñoo ko moom. Waaye lislaam moo la may nag nga jëfandikoo. Xam nga lu ñu bañ? Defar lu araam nga ñëw di jëfandikoo lu araam. Waaye defar jumtukaay moom ba aadama wàccee Yàlla jàngal ko mu xam jeesi, xam iléer, xam dugub yi, xam xeetu xob yi, xam xeeti garab yi, xam lépp. Yàlla jàngal ko lépp luy xeetu turu xam-xam la daganoon pour ñëpp. Ajuwul na ci ka koy defar. Ka koy defar mën naa nekk jullit, mën naa nekk yéefar, mën naa nekk góor jigéen, mën naa nekk franc-maçon, waaye terewul yow jullit bi sañ nga koo jëfandikoo. Li ñu bañ koy mooy Yàlla tudd ne dafa xaraam moom, jullit bi defar ko, yéefar bi defar koo ci am, du dagan ci kenn. Ni ki sàngara, ni ki jëf yi lislaam ara tere, ni ki carte, ni ki yoote, ni ki njaalo, ni ki góor jigéen, yooyu moom Yàlla mayu ko kenn. Ku ko mën a def Yàlla dana la ci topp bu la ko baalu. Waaye jumtukaay moom ki koy defar lu mën a doon baax na. Waaw, jullit bi sañ na koo jëfandikoo ci la dagan. Téléphone Bu ko góor jigéen defaree, sañ nga koo jëfandikoo. Góor jigéen bi ko defar moom ko, jaayale ko, ngeen andi ko sa kër, loolu dara newu ci. Bam na ko jaayale ci noppi. Ciment bi ñuy tabaxee, fer yi ñuy tabax, yi ñuy jël, peinture yi ñuy jël, lampe yi ñuy niite yépp, ñu ko créé ñan la? Waaye ñoo ko moom, ndax ñoo ko jënd. Kon jumaay sàngam dafa am signe franc-maçon, loolu mooy wax ju daanu ci saret. Bu ko amee nag léegi daa daganul. Tureel yi ñu tabaxee du franc-maçon ne ñoo ko moom, te boo delloo booy gëstu ñoom nga fay fekk. Tureel yi ñu tabaxee yépp ak jumtukaay yi ñu tabax du ñoom ñoo ko moom, waaye teewu ko dagan. Te kuy tabax kër ci nga tabax, yow Omar Diagne sa kër boo ko tabaxee ci nga ko tabax, palais boobu nga nekk lu ko tabax, lu ko tabax, oto yi ngay war ñen ñoo ko defar, montre yi ngay takk, téléphone yi ngay jëfandikoo ñen ñoo ko takk, weer yi ngay sol kan moo ko defar. Mënoo fee laal lenn lu franc-maçon yi wala góor jigéen ñi deful ci jamono ji ñu toll, waaye teewu ko dagan nag moom, dagan na de, dara newu ci. Kon loolu mënoo cee kole nit ñi, waxal la neen. Waaw, couleur yi kenn moomu ko, couleur bu ruus ak bu vert ak bu soon ak dégg nga bu bula yëpp ñëpp ko bokk, kum neex def. Waaw, loolu kenn moomu ko. Ku ko jël ne yaa ko moom yow, loolu sa affaire la, mais teewul nit ñi bu la neexee jëfandikoo ko ci lu dagan, dara nekku ci. Waaw, lislaam ñëwul ci contexte boobu. Ay jëf la ñëw ne jëf yi baleen ko, jëf yi def leen ko, lii ko def tooñ nga ma, lii ko def moom laa bëgg. Yooye daal moom fuñ ca séen borom xam-xam indi nañ si atte, du yow yaa indi atte, borom xam-xam ñoo bind atte yooyu teg ko fi, jële ko ci wax yéen saa salama, mujj gi ci alquran. Loolu moom leer na ba noppi. Diine moom kenn laajoo ci sa xalaat, ndax li fi leer leer na. Borom Sénégal koo fi gis mu bokk ci ngir imam Ahmad ibn Hanbal, ba mu bokk ci ngir imam Malik, ba ngir imam Shafi, wala ngir imam Abu Hanifa. Ñoom buñ soxlaa ci diine ci ngir yooyu la ñuy dellu. Kon loo fi jàng la ci diine nekku fi. Su kilifa yu baax yi ne ci réew mi yëpp tam koo ci gis nekk ci am ngir, bu dee ñaar ñi ci gën a siiw wala ñett, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, Cheikh Alhaji Malick Sy, ñi nekkoon ci ngir imam Malik, la ñuy bind lépp ca ngir ma la nekk. Sëñ mag bi bindul ci fiq loo xam ne boo dellu ci ngir Malik doo ko fa fekk, ma nga fa. Lu mu bind ci fiq rek ma nga fa, xanaa da koo leeral kay tënk ko. Cheikh Alhaji Malick Sy noonu, lu mu bind ci fiq rek wala ci tawxiid, boo demee ko, bu dee tawxiid boo demee ci imam Abul Ashari ay téereem fekk ko fa ay atteem. Bu dee ci fiq la ci ngirum Malik la ko bind. Bu dee ci histoire boo delloo ci Ibnu Ishaq wala yu mel ni ñu borom téere borom l'histoire yooyu yëpp ba ci Ibnu Hisham da nga ko fay fekk. Ñoom soo soñ fi dara de, taalifuñ dara ci seen xelum bopp. Kon kay booy critique demal ci téere yooyu, ndax yow mënoo wax ci diine luñ xamul. Sénégal moom dafa excentré, dafa saturé, espace amu fi. Ñi fi nekk ñëpp liñ tënk lu leer la. Koo fi gis muy dox rek dafa nekk ci am ngir. Su bëggee ay àtte ci ngir ma lay dellu, su bëggee ay téere ci ngir ma lay dellu. Yàlla nag dimbali nañu boroom xam-xam yi fi jaar fii ci réew mi, day nit Yàlla yépp lañ bind lépp ci ngir moom la nekk. Téere yi Sëriñ Tuubaa bind ci fiq yépp, lam bind ci fiq lépp ci ay àtte, boo dee ci ngir Malik, imam Malik fekk ko fa. Te sax dafa bañ ba digle ko, aleykum bil malikiya fa innaha mutahhara. Nga dem Kawlax noonu, luñ bind ci xam-xam rek ngir ma ñu nekk ba dem fekk ko fa. Defuñ fu lu yees, xanaa kay dañ koo tënk xëcc ko mu jege nit ñi, gën koo leera ba mu leer, mais ñoom su suñu fi am masala ba nga naan dañoo juum. Bu dee ne ci wàllu arab moom kooku mënoo cee wax moom, ndax suñ mag moom ni ñu meloon ci arab dafa yéemoon sax tubaab yi, dafa yéem sax naari gànnaar yii nga xam ne Murtani suñ koy wax ci naaru gànnaar ci jàng ak way ci ñoom la fekk baax. Ñoom dañoo yéemoon mag ñi ci jekku gi ñu jekku làkku arab ak xam gi ñu ko xam ak liñ ci bind, ba noppi nekk ay wolof dëkk Sénégal, nga xam ne yoon defutoon sax ñuy xam arab, ñu jàng ko jàng dañ ñoo ko gën a dégg sax ña ko naam. Loolu ñoom rek ko wax de. A Cheikh Abdullahi nga xam ne mooy imaam bi gën a mag ci arab ci Amérique, bokk ci conseil présidentiel ya, waxoon na ko fi, ma fàttaliku, seeraloo na Sëñ Tuubaa ci loolu. Waaye ne moom li muy bind moo ko gën a jekku sax ñi doon ay arab, te ko weddi téere yaa ngi fi. Tubaab yi doon jëlee sëñ bi fii sax, nga xam ne ñoom ñoo ki doon intermédiaire diggante colonialiste yi ci Sénégal ak France sax bindoon na ci loolu.
Ne moom loolu rek doy na ko mu xam ne Sëñ Tuubaa wilaayam kenn xamu nu mu toll ci, maanaam li ko gën a yéemoon Sëñ Tuubaa mooy jekk gi mu jekku langu arab, di ab wolof, dëkk Afrique gu ñuul gi, dëkk Sénégal, dëkk Bawal, ba noppi jekku arab ba nga xam ne ña nàmpoon làkk wa ak ña doon def téere ya ñuy sukkandiku ñoom ci wàllu luxa sax aguñu foofu. Mu ne moom loolu doy na ko ci ak wilaaya Sëñ Tuubaa, ndax loolu lu neen li mu bind lépp ci ay téere, ci ay xasida, xasida yii mu ciy tagg Yàlla di jàngale tawxiid, xasida yi mu ciy tagg Rasul sallam di julli ci moom, te mënoo ci génn benn yàq ci mbind mi, ci ni ñu war a bind yax bi, ci naxwu bi, ci ni ñu war a maase, ci ni baat yi ñu indi, amul njuumte. Loolu naar gànnaay seere nañ ko ba pare. Ñoom sax dañoo mujj di yéem Sëñ Tuubaa ci loolu. Boroom xam-xam yi gën a mag tey gànnaar nga xam ne ñëpp xam nañ leen ci xam-xam ba réew yëpp di leen ko seereel, ñoom dañoo wëlbati ko di seereel Sëñ Tuubaa xam-xam boobu ci jekk gum jekku làkk wi ci wet yëpp. Am na sax ku àgg ku ñu ne ci ñoom moom ni mu mel ne ku kal sëñ bi ne ko maam yow daa mel da ngaa tooñ làngu arab, ndax daal lu tax nga gën koo man ñi ko nàmp, gën koo man ñi ko xam, ba làkk wi li nga ci am yow kenn ña ko déggoon nàmpoon ko sax déggu xamewuñ ko noonu. Mu kal sëñ Tuubaa, mu kal sëñ bi ci loolu. Shinqiti yi fii ci gànnaar, waaw, ci anam yëpp ba ña nga noo nga fekkee ci Afghanistan yi, Pakistan yi yëpp ñuy wax loolu di yéemu ci lislaam ji sëñ bi amee. Nim ko benn tubaab waxoon na ne ci jamono Cheikh Mouhamadou Mourtada, mu ne moom lislaam benn la, mu ne moom lislaam sëñ Mourtada ji moo gën a lislaam yi naar yi. Ñu ne ko mu ne moom ndax moom lislaam jàmm rek la, te lislaam jàmm dong ba nañ ko ba baat bi sax loolu lay tekki. Amul xeex, amul xulu, amul dara, woo nit ñi ci jàmm, ci dal, ci jaamu Yàlla, ci yarute, ci maanute, ci jox nit ku ne cëram, ci bañ a tooñ. Te loolu nekkul ci naar yi. Waaw, kon lu bees ñoom li ma waxoon sànq rek, bu dee lépp lu ñu bind mu jëm ci jàngale lislaam, ci fiq, ci tawxiid, ci tasawuf, loo dellu fekk ko fa. Bu dee ci wàllu tasawuf lu ñu la fi wax rek ñu ko jëlee ci imaamu Junayd. Bu dee ci tawxiid imaam Abu al Ashari, imaam Abu Hasan al Ashari yi. Bu dee ci wàllu fiq imaam Malik, wala mu dellu ci kenn ci borom ñeenti ngir yi. Kon ñoom lu fi indi wax ji laa xamul. Xanaa boo doxoon sax ba gis ne nangam bii kat bind nañ ko te amut, wala masala mii daal amut, nga dooro, waaye gisoo ko. Kon lu indi wax ji mooy xaaral ma tooñ nit ñi, ndax loolu mooy sa aada. Salaay salaam am na lu mu waxoon, laysa minal birri atamaxlux. Atamaxlu mooy lan? Jaawasul xadd fawqa maa yanbaqi. Mu ne bokkul ci mbaax di moraliser koo xam ne dafa jéggi doyo. Baax àggu ci de, damaa baax ba du ma tontu diw wala du ma defanteeg diw, amu fi. Te Sëñ Tuubaa li ko tubaab yi def lépp, li muy metti metti ak li ñu ko jaral lépp, li ma wax ci ay circonstances, teewul moom mu baal leen. Moom bokkut ak nit ñi de. Xafawtu anil ahdaay turran li wacci man, moom daa baale. Biñ koy gis ba bi ñu noppee si jàmm rek la ma si woote. Musta fayantoo nit, musta yóbbante ay wax, musta delloo ak deneen kenn ay wax, musta yable ci kenn di xeex baa muy fayu. Jaamu boroom rek, tagg Rasul sallallahu alayhi wasallam ba am li mu am. Moo tax moom li mu am kenn mënu koo xeex ngir xañ ko ko. Kenn mënu koo xeex ci ay wax wala ci ay jëf ba xañ ko, ndax tubaab bi fi nekkoon doon jëf mu gañe leen. Ndax ay wax mayu ko ko, xeex fayantoo mayu ko ko. Moom jaamu boroomam rek daa nekk ci yoonu di jaamu boroomam ba Yàlla ne ko mbir yaa ngi, may ko lim koy may, jaayanteeg moom. Te li ñu gis ci àdduna lépp nag du dara ci loolu, ndax moom wax na ko. Waaw, inna saba sinina alati makastuha fi Congo ma daaxat wa sayasaru dalika yawma tubla sarair. Juróom-ñaar yi ma sax ca Congo sànkuwut, te dana feeñ bis ba suñu borom di feeñal mbóot yi. Kon li nga gis lépp bokku ci. Moom dana moom li mu liggéeyal Yàlla ci géej gi bis penc lay feeñ, bis ba Yàlla di yulli mbóot yi ca lay feeñ. Waaw, ñun nag li ci suñu war mooy nit ñi nga xam ne dañuy door a jàng wala dañuy toll ci àdduna te xamaguñ ñu mu demee, fokk ñu di leen leeral ngir nga bañ leen a lëntal. Maanaam lu fi waaye lëntal danañ ko leeral. Loolu moo tax waaye ñu ngi fi pour défendre ko de. Sëñ Tuubaa Yàlla moo ko défendre boppam, Moo ko aaral boppam, comme ni Cheikh Sidé waxoon. Ñaar yi ko gën a yéem ci Sëñ Tuubaa mooy aar gi ko Yàlla aar, ndax tubaab yi ni ñu saay-saaye ak ni ñu bandi mën a jële nit fii yóbbu ko te mënuñu koo lor, indiwaat ko. Ba ca des mooy mu ne dogu gi Sëñ Tuubaa am, nga xam ne du amul lu muy réccu. Kàddu gam doon wax ba muy nekk tout tànk, ba ni ko tubaab bi jële fi, ba ni màggee fii ci réew mi, ba tubaab bi jële ko yóbbu ko ci indiwaat ko, ba tey moom lay wax. Mu ne mësees ko nettal dara, mu ne su du dem doon tey ma waxee ko naam, te ñun loolu amul ci ñun. Fii kon rek am na loo xam bu dem doon tey doo ko waxee noonu wala doo ko defee noonu. Moom amul loolu. Lu mas di wax moom la mas di wax, li mu mas a gëm la mas di gëm, ni mu doon jaamu borom loolu mas di jaamu borom, dara mus ci soppi ko. Moo tax Cheikh Bachir Mouhamadou Bachir wax na ko ci téeréem ne sëñ bi nee na ko bés maa ngi sant Yàlla ndax ba ma ganee jàm ba fii may toll wax ak yow musuma dolli ko lenn luy war a ngëm Yàlla. Na ma gëmoon Yàlla bi may feeñ fii ba tey noonu laa gëmee Yàlla, te àgg naa ci doyob gëm Yàlla, ci doyob ragal Yàlla, mooy xaqa tuqaatihi. Sëñ Bachir ne ko waaw, kon ba ci sa tukki bi nga tukki woon ci géej gi, mu ne ko ah kay, foofu ay may laa fi dolli ko ak i ngëneel, waaye ragal Yàlla moom da ko judduwaale sës rik. Moo tax Cheikh Sidi ne li ko gën a yéem ci sëñ bi mooy maanaam kaaraange gi ko Yàlla aar. Waaw, ak nag kenn mësu ko wax lu muy rëccu wala loo xam ne da ko waxoon jamono yi ko tubaab yi jël mu jógee ci géej gi ñëwaat ñu wax ko mu ne bu dem doon tey du ma ko waxaat, loolu amul ci sëñ bi. Biñ koy jëlee fii li mu doon wax lépp bi ñu ko dellusee moom lay wax, nam doon jullee, nam doon woore, nam doon jaamoo Yàlla, nam bëggoon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nam bañoon ak mooy Yàlla, bi ko tubaab yi dellusi loolu lay wax. Tubaab yi liñ ko def lépp ak li muy metti metti ak li muy tiis tiis taxul mu mere tubaab yi, taxul mu di leen daw. Tubaab yi danaa mujj ko ñëwaat di ci moom mu leen di jox alal, taxul mu ne kaay leen juboo. Tubaab yi bañ demee ba bëgg a juboo moom sax, nga xam ne dem nañ ba mënoon ko dara, indiwaat ko njaareem, mu toog fa, ñu waar ko mu dem Ndakaaru ngir bëgg a juboo moom. Xam na ko léegi suñu kilifa gu mag ga nekk France moo wax ne nañ juboo yow, xool li nga bëgg ñu defal leen ko. Sëñ bi nee man li ma bëgg amu leen ko, dama leen waxoon laa leen di waxaat rek, sama diggante yéen comme penku ak sow, looy gën a dox jëm penku di gën a sori sow. Man li ma bëgg Yàlla rek a ko am te wut naa ko fa ba jox na ma ko. Tubaab yi ne ko kon de ñu ngi lay sant di la gërëm. Sëñ bi ne bu ngeen ma santee sant ku leen santut, su leen ma gërëmee gërëm ku leen gërëm. Moom mus fee nekk di maroo kenn, day def li mu war a def rek. Waaye teewul la lislaam digle ci ak mu daarante da koy def ba mat sëkk. Mës ta nangu benn cadeau bàyyi ko ci tubaab yi. Waaw, médaille bu ne indi nañ ko fii, sëñ bi bañ ko. Moo tax bañ ne ko dañoo bëgg nga jiite mboolem kuy woo lislaam ci Afrique, sëñ bi ne leen déedéet, da ngeen doon xeex lislaam, ma taxaw bañ ne du ngeen fi xeexee lislaam, ba gañe leen ngeen bëgg maa xeexee lislaam, damay bañ. Wax keroog jotaay boobu tubaab bi lu neex lu ne wax nañ ko sëñ bi. Moom la sëñ bi junj nag naan lam yan xuni fisqun wala iqaala yawma amiril xasanal maqaala, fee mu ne yawmal amiri sayanal maqaala. Keroog gouverneur Dakar lu ne wax na ko sëñ bi ci lu neex. Sëñ bi ne ko man nekkuma foofu, li ma bëgg amu leen ci dara, te li ngeen yor soxlawuma ci dara, man Yàlla rek laa soxla, wut naa ko, am naa ko. La meen waxoon tey laa leen di waxaat démb, moo laa leen di waxaat tey. Moo tax Cheikh Sidi ne Sëñ Tuubaa dogu gi mu am ci kiimaane Yàlla yi gën a rëy la bokk. Bi mu gënee jamono 1852, maanaam xaama chara 1270 ci gàddaay gi, ba état bi mu jaar ba ni ñu koy jële fii, maanaam ba ni mu sañc Daaru Salaam 1886, ba ni mu sañc Tuubaa 1888, ba ni ñu ko jële muy dem ci géej gi 1895, lañ xamoon ci moom ci yooyu jamono ak lam doon wax ak lam doon dund lépp, biñ ko fi jëlee yóbbuwaat ko ak circonstances yi mu jaar ak àll bi ñu ko yóbbu woon ak mettital yi ñu ko def ak jëf yoo xamee ne mëneesu koo nettali. Sëñ bi daanañ àgg sax di ko roosaloo ay tool. Duudu Mbay lu ne def na ko sëñ bi, muy roos ay tool yi dër, ndax sëñ ko bañ, ndax mënu ko lépp luñ ma def loolu lu dul ak mooy Yàlla danaa ko def. Sëñ bi du nelaw guddi, du nelaw bëccëg, taw bi mi taw yëpp ci at mi ci kawam la koy taw, ngelaw yëpp noonu, dënu yeeg melax yeeg ndeg ment yeeg lépp ci kawam. Sëñ bi dund ko ci ngor, dund ko ci ak dal, dund ko ci ak maanute, dund ko ci ak gëm Yàlla ak bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ak xam ne bu del seen nit ñi jariñu, mu nekk fa moom kese. Sëñ bi lim daj ci coono xajul ci bopp doomu aadama, ci xelum doomu aadama pour mu wax ko. Ànd ak loolu lépp mës a réccu dara lu mas a wax, fa ngëm Yàlla nekkoon dara wàññiku ci. La mu dogoon di ko wax ba tey mu di ko wax ba niñ ko delsee.
Taxul mu ne naa jubóog tubaab bi nangam ba niñ ko yóbboo gànnaar ak ci yéen Jolof. Te tubaab bi fu ñu ko mës a yóbbu, dañuy dem ba gëstu barab boobu, xam ne nit dund fa yombut, ndax ya fa nekk. Sëñ bi muñ ko te Yàlla rek tax. Te biñ ko delloosi fii Sénégal, gis nga sëñ bi biñ koy delloosi 1902, tubaab bi dañoo amoon yéene yóbbu ko Madagascar. Ndax lan? Ña ko doon fekk kër Mamoor Anta Sali xam ne kii Ahmadou Mbàkke la. Biñ ko dellu siwaatee ak ñi mag ni ñu xamoon tubaab bi, ñu bari foofu ci lañ duggee ci yoonu murid, ndax xam ne dëgg ngi nii, kii toog dëgg la. Ndax tubaab yi ni ñu mel, nga xam ne bu ñu masaan dugg ci dëkk kenn du nelaw, ñëpp ci rondali la ñuy dugg, waax ci seen kii, ñëpp di pat-pati. Ñuy mën a jël nit, kenn nit, yóbbu ko, indiwaat ko, mu nekkaat ñiy toog. Ña ko doon fekk kër Maam Sali, ndax tubaab bi ñu ko indi dañu woon kii indi di moom. Ña ko xamoon démb ñëw fekkaat ko, ñu indi ko, wàcc ko fii ci waaxi Ndakaaru yi, mu jaar Sanosi, ñëw gis ko mu toog, ñoo xam ne kii mooy Ahmadou Mbàkke mooma, mi ngi nii, dëgg ngi nii, ñëpp bàbbeeku nag, ñii di dugg. Momor moomu nag ak riir moomu tubaab bi mënatuñ ko woon attan, tax ñu ne dañ ko yóbbu Madagascar. Mais biñ ko bëggee yóbbu foofu, dañoo xam ne tubaab bi dañoo xalaat ñaar, moo ne suñ ko waxee mu bañ, amuñ pexe, suñ ne ko doon la fa yóbbu mu bañ, nu ñuy def? Te moom su ne du dem, du dem. Kon léegi loolu moo war a ñu xalaat ne kon nañ ko yóbbu gànnaar, ndax suñ ko waxee su bañee, buñ ko waxee Cheikh Sidé, bu ko Cheikh Sidé bindee leetar mën naa mu nangu. Te fekk ba Cheikh leetaru Cheikh Sidé di agsi, sëñ bi jot na ndigal ci boromam ngir dem. Lii rek la. Mais riir mi, rupture bi amoon bi ñuy jëlu sëñ 1902, le 11 novembre bi amoon ci réew mi, nit ñëpp jaaxle, tubaab bi ni leen nit ñi ragale, ni leen nit ñi tappete, pexe yu ñu am nan lañ mën a yóbbu ni dellu si ko muy dund, mu sol mbubb mañ ko xamee woon, solaat ko fii toog di wax lam doon wax. Sénégal gépp bàbbeeku, tubaab bi nag tiit. Lii rek la. Te fu ñu ko mos a yóbbu, ñoom ñoo ko fa yóbbu, ñoo ko fay jëlewaat, ndax tiit, seen xel mënut a dal fenn. Ba biñ koy indi njaareem, la même chose, loolu la ñu waxoon. Njaareem kat nit ña fa nekk àdduna dong leen intéressé, am njàng, dañuy xëy jàngi. Mais dëkk yi yóbbu sëñ bi yëpp ay dëkk la ñoo xam ne nit ñi bu nawet jeexee dañuy am jot, dañ fa ñëwam di xasi def na. Kon dañ koy bu Jurbel, buñ ko demee dañ ko fàtte. Loolu moo war a indi ko Jurbel, ne dañ koy fàtte buñ ko nee Jurbel. Moo lu mu wax: raamoo masiri ilaa Jurbel la daa lasasin la waayinu seri maa raamoo maa fi. Buñ xamoon sama dox jëm njëriñ la ci nekk, duñ ko sàkku, ndax dañoo yàpp buñ ko indi njëriñ dañ koy fàtte. Njëriñ boobu àdduna gi mu àdduna woon. Waaye sëñ bi da ngay xool dogu googu. Waaw, fii baraana ku génn di wax, bu waxee wax, buñ ko jàppee mu wedd li mu waxoon, buñ ne ko police convocation mu weddi ko, wala suñ ko jàppee mu wur dañ koy rey mu weddi ko, wala suñ ko nee dugul ci yenn coono yi. Seetal koo xam ne nag juróom-ñaari at yu mat sëkk ñu yóbbul foo xam ne déggoo kuy wax wolof, dig soofu ab julit, ñu teg la coono yi gën a metti, nga muñ ko ba noppi nag sax ci sag dogu. Sëñ Tuubaa ku amoon ak dogu la, moo tax loolu Seex si dee nawe. Waaw, ba ci sax mooy kaaraangal sunu borom. Kenn ku mas a wàcc fii ci kaw suuf ëpp kaaraange Sëñ Tuubaa amu fi. Gis nga ñu baax ñi fi jaar ñëpp, kenn ku ne sa mujj ak na la tubaab bi def ak ne la ña nga jamoonteel lañ la def. Ñii dañ leen a rendi, ñii ñu jam leen, ñii ñu sot leen biteex, ñëpp mucc. Sëñ Tuubaa rek a mucc, kenn mënu koo lor kenn. Te luñ ko mas a def ci lu mett na da koo dékku. Waaw, kooka seen sa waay nguur koo xam ne mu amul dara lu mu taxawal ci àddina, lu mu reela boppam sa baalum ndékkeel boppam amu ko, day wax lu garaaw doo ko mën a am, balaa kenn dégg da ngay wax lu ñaaw. Kooku nee na mooy jéem a xool lu muy critique ci moom. Loolu jërul ci, jërul te bisimilah sa gàcce rek. Darajat yi taxlu wala sa tanqafit wa man naxaa minal wara xafdi xafit. Sama daraja day yëkkati ba faw, te képp koo doon ci nit ñi nga jéem koo suufeel, Yàlla suufeel la. Sénégal yàgg nañ fi, li fi xew lépp gis nañ ko, histoire yëpp la jaar. Ña ko doon jéem ñépp xam nañ fañ mujj. Ñi ko doon àtte jële fii ci réew mi di ko yóbbu, ana fuñ ana mute mi signé woon décret bi, fan la mujj? Moom lu ëpp 30,000 nit ñoo deewandoo ci genn tàkk-tàkk, te moo joxoon décret bi tax ñu dugal sëñ bi ca pour ba ca fu tàng fa ca Ndar ak nii ba ca Ndakaaru. Moom fu mujj? Fii la mujj. Waaw.
Ana Merle, ana ñooñu? Te Merle moom nga xam ne ab tubaab la, nga xam ne moo doon génn sëñ bi fii di ànd ak moom, la mu waxal sëñ bi seere ko, ku ne dégg na ko. Mooy nee na moom li mu gëstu ba mu wér ko te wóor mooy sëñ bii daal ñàkk bakkanam moo ko gën a ñàkk diineem. Moo tax Cheikh Bachir Mouhamadou Bachir ba mu koy wax ci téereem ba dem wal xaq ma sahida bil ahdaaw, dëgg dëgg mooy leen sam noonu seereel. Kon tubaab yi nga xam ne ñoom ñoo yoroon mbir mi di ànd ak moom sax lañ seere sëñ bi ñëpp xam nañ ko, gis nañ ko ci xel mu mat, ci njub, ci bëgg diine ba mu gën ba mu jalal ko bakkanam. Kon keneen ku ñëw taxaw di wax koo xam ne yow tekki woo dara ci réew mi nga ne, amul leen loo fi signifié loo xam ne nit ñi dañ caa mën a jariñu. Ay wax daal lañ xam, dañoo jekk dala dañoo jekk-jekk rek gis la ci écran yi, ci télé yi, ngay wax rek, ngay wax rek. Waaye le Cheikh Ahmad, Sëriñ Cheikh Ahmad si daan wax, waaw, le Sëriñ Cheikh Tidiane daan wax, wax kese bu doon joxe cër, kon mbaam kenn du ko ëpp cër, mbaam. Waaw, te gis nga ko moo dàq ngëex fii, waaye mu gën a sonn. Moom lañ teg saako yi bu ñëpp wàcc ko. Fas dana ngeexal waaye tuuti lay ngeexal, te saa bu ñu ko kii jox ko ngooñ, ko jox ko repas. Mbaam moom sëf ba muy bëgg a dee ba noppee wàcc ko noonu muy taxawaalu. Moo tax ma ne wax ju bari bu fekkoon day jox kenn cër, rawat na waxi koo xam ne jëfut dara nag. Mu ne kon mbaam du sëf dara, ndax moo fi dàq ngëex. Lu waaye rëy rëy kàddu, bu mbaam nga xëy nga xam ne mun rëyoo kàddu. Lii la Sëriñ Cheikh waxoon. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di gërëm ñëpp. Li wér te wóor mooy gis nga Sëriñ Tuubaa am képp ku jug jëm ci kawam, laaj leen ko buur yi fi nekkoon doon ko jéem a fexeel. Am na ñoo xam ne li dox seen diggante tubaab bi ci fexeele Sëriñ Tuubaa lañ ko jëlee. Tubaab yi fi nekkoon tamit yoroon xalaat yi gën a ñaaw, kenn ku ne gis na fa mujj. Duudu Mbay ku ne gis na fa mujj. Àgg na ci dundam ba ñàkk, ba torox, ba dof, ba su demee àll ginnaaw kër di lekkaat ginnaaw kër yi, te moom moo daan roosaloo sëñ bi ay tool yi dër. Kon murid bu nekk war ngaa pare pour def lu nekk ngir jariñ sab askan, war ngaa pare pour def lu nekk ngir lislaam jariñu. Te lépp sëñ moom waxoon na sunu borom ne ko luñ ma def loolu dul ak mooy danaa ko def, ndax ci contrat bi la bokk. Mais Duudu Mbay ma ko doon def loo jëf yu metti yooyu noonu, ak di ko xëpp sàngara, ak di indi góor a jigéen ci kanamam, ak di ko buusu am tux, moom fan la mujj? Waaw, la ka leer ka anamu, la ka leer ka mujjul dof, mujjul di yelwaan, fan la mujj? Ana tubaab yooyu, ana mute, fan la mujj? Ak 30,000 nit ya mu àndaloon ci France, lan moo leen rey? Ana ñu? Ana yeneen nit ñu ñuul ñu ne woon ci réew mi di tubaab tubaablu, suñu waxee ñu dal ci yoonu murid di dal ci sëñ mag bi, fan lañ mujj? Ana ñu? Foofu rek lay lépp mujj. Fii nag lu fi waaye yàgg-yàgg ak loo mën a wax, saa booy dee rek yoon wi gën a noyyi, muy gën a baax, murid yi gën a belli, xam-xam di gën a bari, dëkk bi gën a nàyyi, bëgg Sëñ Tuubaa mel ni tulleeg màlle ci mbedd yi ak ci lépp nag. Te nag des na, naar yi ñëwagun, tubaab yi ñëwagun, indien ñëpp dana ñëw. Waaw, moo tax ku Yàlla natt nga am problème sa xol moom ñaar, danga amee crise cardiaque wala nga gaaw a dee ngir bañ koo fekke. Waaye fii mu ku fiy dund te bañ loolu, ci xol bu naqaree ngay dëkk, xol bu tàng jër ànd ak mer. Loolu nag bu demee ba fees sa xol nag, nga génn di buusu nag. Waaw, buusu di lor nit ñi ci say wax, di merloo ñii. Lenn dong la maa def ci murid mooy merloo gi mu leen di merloo. Nga wax ci lu ñaaw ci sëñ bi ñu mer kepp, ndax xam gi ñu ko xam moom, waaye mënut a jeexital dara nag. Ndax Omar Diagne at yëpp mi ngi wax, teewul addi yi di gën a bari. Li gën a métti nag mooy sos yi mu sos ne addi yi daa tàmbalee wàññi ko, te saa bu at mi jotee ñay joxe addi yi di ko gën a yokk, jumaa yi di gën a bari, Tuubaa di gën a yaatu, murid yi gën a sanc, màggal yi di gën a neex, jumaa yi ak jàkk yi mu ñu gën a tabax mu gën a jol-joli rek. Yeneen dëkk yëpp boo demee fekk ko fa, kër Sëñ Tuubaa yi di gën a bari, murid yi di gën a gañe ndami alxuraan yi ci àdduna. Te nag loolu lancement képp la, yan bi ñëwagut, maanaam teeñ bi ñëwagut, yan bi ñëwagut. Moo tax am na ñu nar a sonn, am na ñu mar a sonn, te fii lañ koy gisee ci àdduna bala ñoo dee. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di dellu di yeesal rek sunu taalibe ak sunu Cofeel ci ak sunu bëgg ci Sëñ Tuubaa. Ñi weddee ko saagaa ko contre nag ak di taqal yoon wi ak naan nangam moo ñu neexut ci yoon wi ak nangam la ma wax, ma waxaat ko, lépp lu ngeen seet ba ne moo leen neexul ci yoonu murid, man loolu mooy li ma gën a neex. Kon la leen ca neex moom waxaale wu ma ko. Te nag am nañ fulla ak fayda ju toll ni lu ngeen bañ Sëñ Tuubaa ñun danañ ko ko bëgg. Waaw, te su ngeen ko wanee ginnaaw ñu wan ko kanam, su ngeen ko faalewul ñun nu faale ko, ndax ñun la saf. Lu ngeen ko contre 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 ko nu mu toll danañ ko yokk ay milliards yoon ngir nangul ko ko. Te suñ àdduna jëpp tamit danañ ko ko jox ba ngeen yëg ne, ba ngeen gis ne jox nañ ko ko, ngeen teg ci bët ba xam lu ngeen ci man. Li leen naqare ci yoonu murid nag naqare leen ko ci murid yi, ñun loolu neex nañu. Waaw, kon espace amut. Waaw, dara amut, espace amut de. Ñun lu bu ngeen xasee sëñ bi, bu ngeen ko xasee wala ngeen wax ko lu ngeen ko war a wax, loolu yéen la concerné. Suñu bëgg day yokk, te dafa bokk ci kiimaane Sëñ Tuubaa nag ba ñuy gis ko bañ Sëñ Tuubaa, loolu ci ay kiimaane la bokk de. Moo tax amu leen fu ngeen jàll. Bokk na ci kiimaane Sëñ Tuubaa mooy ñu gis ko ko bañ, gis ko ko contre, gis koy wax lu ñaaw, ci ay kiimaanam la bokk. Ndax da ko bind ba pare, comme bind ko mi ngi mel alxuraan li muy wax. La alxuraan waxoon Abu Lahab muy dund te mënu ci dara, te bu doon ashadu an laa ilaaha illa lépp yàqu te waxu ko, mu ànd ko dund, ànd ko wér, ànd am alalam, yàlla ne ko danaa la rey lakk la, tabat yadaa abi lahabin, muy dund. Te caay-caay Abu Lahab àggoon na ci bu noon ashadu an laa ilaaha illa rek alxuraan tebbi ko, te waxu ko, par force la. Moo tax seen bañ googu ngeen bañ sëñ bi ak xas yooyu ngeen di xas ak ñaaw làmmiñ googu, yàq der googu, ci kiimaane sëñ bi la bokk. Sëñ bi moo tudd ne am na ñu ko bañ, sëñ bi moo tudd ne am na ñoo xam ne yàlla def neexu, sëñ bi moo tudd ne am na ay xaj yuy ñëw ginnaawam di baw. Ba mu ko waxee léegi daanaka ëpp na 100 at, ndax moom ba mu fi jógee léegi rek ëpp na 100, mat na 100 at. Kon ba mu ko waxee léegi ëpp na 100 at. Waaw, xaabar xulaatee maal xusaani. Waaw, nafayte kulla man xalaani fa xarab li maa yosoo dawaamoon saakurab. Lii rek la. Kon yow mi bañ sëñ bi wala ngay wax lu ñaaw, jàpp ne sa ngóora la, loolu ci kiimaane sëñ bi la bokk. Fokk ñu koy gis li fee ñu ngi dund ci kaw suuf, ñuy gis ko bañ yàlla, gis ko bañ yonent bi, danañ gis ko bañ Sëñ Tuubaa, danañ gis ko ko weddi. Waaye nag ñu am fulla ak fayda ju toll ni man personnellement, yéen ñu ko bañ ñépp ak di ko weddi ak di xas ak di xas yoon ak yépp, loolu ngeen bañ leen xas, man xam naa fi mu toll, ma bëgg ko lu ëpp loolu. Saa bu ngeen xëyee di ko bañ, ñu xëy di ko bëgg. Saa bu ngeen xëyee di wax lu ñaaw, ñu xëy gontu yendu di wax ci moom lu rafet. Saa bu ngeen xëyee wax wan ko ginnaaw, ñu xëy gont fanaan yendu jublu ko. Léegi nag gàcce rey leen di rek la. Sëñ Tuubaa man gi man kenn mënu ci dara, kenn aw làmmiñ nag yàlla musulu ci kenn, moo tax loolu rek moo leen dese. Bisimilah, dañu dem ba xam fu wànneen di mu dégg gëtam, lii rek la. Kon na ngeen yëg ni yéen ngeen bañ koo wax lu ñaaw ak wax xas yoon wee, xas sëriñ see, xas kilifa yeeg, wax leen lu ñaaw ak jàq der ak yépp, c'est m'en fous, du ci dara. Waaw, du ci dara, du ci yàq dara, du ci dolli dara, day gën a baax rek. Ndax yoon wi la koy doxal ak la koy baaxal la koy loolu moom seen yoon nekku ci. Yéen a ngi ci teg bët, di ko dégg, di ko xam, te mënu leen ci dara. Ndax lu seytaane mënul dara, kon rawat na yéen ñi nga xam ne ay taalibeem ngeen. Lu ngeen sikk sàkk rek ñun danañ ko wóolu lu ëpp loolu, lu ngeen bañ rek ñu bëgg ko lu ëpp loolu. Ndax ñun bu ñu juddoo ba nañ faatoo suñ dund gépp buñ ko joxoon Sëñ Tuubaa tamit taxul ñu mën koo delloo njukkal. Man bu ma dundoon milliards at tamit te sama dund gépp ma jox ko sëñ bi ci lépp, taxul ma mën koo delloo njukkal lu toll ni deew deewu we. Moo tax may jéem, te murid yëpp foofu la ñu ne. Te nag képp kuy jéem a natt sa bopp ak koo mën a doon ci xam-xam, wala ngay natt sa bopp ci ay jëf, wala nga natt sa bopp ci ay peese, ci peese sa bopp, wala nga natt sa bopp ci personnalité, Fexeel ba bu ñu wax lu ñu naqar Sëñ Tuubaa, ndax subaa ñu yemale ak dara lu dul dara. Koo mën a doon nga natt sa bopp ci xam-xam wala ci juddu wala ci alal wala ci man-man wala ci wax wala ci jëf, leen rek nga maa def saf ñu mooy nga bëgg la ñu Sëñ Tuubaa wala nga jublu ko. Bu dul loolu ñun suñu yoon nekku ci sero. Kenn mënta diis ci àdduna bay jéem a peese sa bopp, defal lu doon ni teew dee deewu we di compte Sëñ Tuubaa, ñu balaa la nga am suur la, duñ la sax limaale. Suñu bëgg Sëñ Tuubaa àgg na foofu, romb na ko sax, romb na ko. Koo mën a doon, waxuma nga dëkk Sénégal, waxuma nga dëkk Afrique, waxuma Europe, nga dëkk Europe, nga dëkk Asie, nga dëkk Ogat, foo mën a dëkk ci àddina ak koo mën a doon ak loo mën a yor, boo ñu bëggalee Sëñ Tuubaa mii daal ñu def la na suñu bopp. Bu la Sëñ Tuubaa neexee ñu def la na suñu bopp, bu la Sëñ Tuubaa safee ñu def la na suñu bopp. Yi ma wax ne bu ci benn amut duñu limaale, soxlaatuñu la yow nga yëg ko. Kon ku ngeen dégg muy wax di contrôler, xamal ne kooku safuñu de, wax bi amul kenn ku mu jeexital. Lii rek la, waaw, lii rek la. Te nag murid di bëgg nañ Sëñ Tuubaa bëgg toll ni buñ leen ko waxoon ngeen xaru, du ngeen ko attan. Waaw, man personnellement lu dul Yàlla sama borom mi ma bind rek Sëñ Tuubaa ma la gënal. Kon bu ma jéem a natt ci loolu, du ma ko xaritoo war ak nit, du ma ko marale si nit, du ma ko maslaa ak nit, du ma ko àndaale ak nit, du ma ko déyaale ak nit. Waaw, waaw, lii rek la. Ñi ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.